11 heures pile. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillah sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykh udur lana bi haazal ma'dari wal ta'tufi bi nasratin tatna bi safari. Ñu ngi ci sirul akbar bi ci page 7, ci juróom ñeenteelu des. Defe naa 8 laa gis ñu bind fi de, 8 la, waaw 8 la. Léegi nag dafa am yu sew yu naqare dégg, yow la bàyyi de leeral. Mu ne waxu naa nekk na fi latifatun sew sew bu naqare dégg. Xaysu qaala ba waxee taala li bani israil, moom def na leen waskuroo fàttaleku leen ni'matalaay xéwal ak Yàlla gi mu def aleykum ci yéen. Au lieu mu fàttaloo leen boppam, mu fàttaloo leen xéwal ga, ndaxte ñoom ay mahjub lañ. Wa qaala taala li haatil ummati ñel bi xeet al muhammadiyati, mu ne yéen moom faskuroo nii fàttaleku leen ma man ci sama bopp. Kon yaakaar naa ñoo gën a kawe. Ñenn ñoom xéwal ga lañ leen fàttaliloo, ñii ñoom borom xéwal gi ñun xeetu Muhammad borom xéwal gi lañu war a seet. Moo tax loolu dafa am solo, ndax yow boo xoolee xéwal gi mën laa fàttali borom xéwal gi, waaye bu fekk ne borom xéwal gi rek ci la sa xel nekk, lu àddina yàgg-yàgg moom xéwal du la fakkastal, waaye kële moom xéwal daf koy fakkastal. Na nga ko gisee waa Israël. Qaala taala wasabihuhu, na ngeen koy setalal bukaratan suba wa asilan ak ci ngoon. Kon dégg nañ xeetu Muhammad bi tey nañ buñ ne ñun Muhammadiya, dañuy xam ne nag dëgg-dëgg Yàlla mooy xeet bi nga xam ne mooy xeetu Ahmad bi. Ñu ne dañu ko setal sàbbal suba ngoon. Kon nag loo tax wirde suba wirde ngoon. Kon nag fatilaawatul muridi, jàng ak taalibe bi wirde bi bil ismi ci ndigal asay lu wér bi sanad ci wér waaye almuttasil bu jokkoo bi cheikh, nga xam ne am nga ndigal lu wér ci wirde bi, kala jox am na jokkuwaay moo jël ba ci cheikh, mu jàng xaasal wirde wi wirde bisti daari xaasil awaamiri, mu teewlu mboolem santaan yooyu ñu xam ñu ko sant, wa qasda imtisaaliha ak mu jubloo taxaw temm ca def ko, taasi man ndax màggal lillaahi ñeel Yàlla bi maanaam fonkeel Yàlla, fonkeelu Yàlla moo tax mu koy jàng, wa ijlaalan ak màggal mooy réyal la ko, mutaaddiban mu yar moom taalib bi aadaa bi ànd ak yar ya almutaqaddimati jiitoon si kuraha tuddam, mu jàng wirde bi boole ko yar ya ma waxoon. Hiya loolu defin woowu asulooku loolu lañ tuddee sulooku fi xaa ci tariqa bi, soobu ci tariqa bi. Tariqa bi boo ci bëgg a soobu noonu nga koy defee nag. Wa bi qadri sidqi comme dëggu kem dëggu ko nag tàkku ne nekkee suratal sufri gaawaa yu jox lil mat loolu li nga bëgg. Noo gën a dëggoo ci loola ngay gën a gaaw a jot sa càkkutéef. Ba tax na kon daan li ma ko li ma ba ma ko ba li may def toujours, boo xamee lii taalibe bu dikkee tey tey rek di ñaan wirde wi, dangay fexe nga présenté ko wirde wi bëgg a dugg, riyaayam ak nañ ko war a fonkeet, soo ko fonkee nañ ci jëriñoo, soo ko fonkul lam lay yàqalaat.
Ba xam yooyu yëpp ba mu pare nga bàyyi ko mu dem seet. Su demee seet dikk ne d'accord na nga jox ko. Waaye ñun dañoo yàkkamti taalibe. Dégg nga, maa ngi seetlu benn ci suñu waa daara ji Amina, mu indi fi benn waay fii ne woon mi ngi nekkoon ci beneen tariqa te bokk ci jànkati tariqa boobu. Ba mu dikkee wan ne dafa bëgg a bokk si, ma bàyyi ba njàng ba pare ma am lu ma ko laaj. Ba ma ko laajee nag ak ne ko nag tariqa bi lii la bëgg, ne ko demal seet sa bopp ba suba. Keroog la fi géej. Waaw, ndax dafa am ñoo xam ne ñoo dikk ci tariqa bi pour sàcc lu ñu yóbbu rek pour ci waree leeg laa. Ñooñ nag bul yàqal tariqa bi te bu leen yàqal. Yàqal tariqa bi mooy lan? Mooy dem nañ kooka day dem inventé ko ci noo xam ne lool du tariqa bi. Su ko defee yàqal na tariqa bi, yàqal nga ko it, ndax moom loo ko yàqal moom yàqu leen yàqale boo xam ne àddina ak àllaaxira du mën te baax, ndax dafay nekk mu jiite contre tariqa bi. Kon nag loolu yëpp yow mi nga xam ne yow mi yaay yow ak yow muqaddam bi ak sax yàkkamti moo ko jur. Ba tax na maa ngi conseillé képp ko xam ne yaa ngi joxe, na nga fexe diibantal xool ba mu leer la. Bàyyi nag ne kon nag noo gën a dëggoo ngay gën a gaaw a jot sa càkkutéef. Ñu ne ko ku dëggu nag mooy kan? Mu ne fa saarixu ku dëgg de yoru ba maa xataa bëri na mu dagg sax la aqabaatu distance yi fii la satin ci xefa xippi. Am na koo xam ne dëggu gëm dëggu rek mën na toog fi nga ko jox wir fi nga ko jox rek aska tarix wala aska tarbiya rek mu daal di àgg fi sax. Nga jox ko rek mu déglu sa waxin rek tëggi ma rek moom mu am fànn. Deuxième aw saa atin wala heure wala nga jox ko mu am 60 minute dem nekk ca lam nekk dogu ca rek. Ah, ndaxte moom yàlla amul ñun tariqa ba amul soxla ci soxla taalibe bi. Lim am soxla mooy àggale taalibe bi mu jëriñ. Kon nag su fekkee ne lam doon liggéey ci moom liggéey na ko ba muy laat dikkat, kooku dafa yomba régler. Am na ñoo xam ne seen dogu ak seen dëggu tax na benn heure. Troisième, am na ñoo xam ne aw yow mën wala benn bés ñu am ci 24 heures. Heure ba nga leen ko joxee ba muy jël sa lañ dikk, ah nga gis ne kii pare na. Quatrième, aw yow mi ne am na ñoo xam ne 48 heures, ñaari fan mu dikk, ah daal di àggale. Aw qalilun min ay wala ay fan yu néew, naka tey ay 3 fan, 4 fan, juróom. Juróom benn wa minhum man yaqta'u fi sëri, am ñoo xam ne dañ def weer. Ndax lan? Dëgëraayu kiiraay bi ak woyefaayu dogu gi. Dëgëraayu kiiraay mën na koo def, woyof ak dogu mën na koo tax. Septième, aw fi sanatin, am na ñoo xam ne ci def atu yàlla. Ndax lan? Ndax woyefaayu dogu gi ak kiiraay yi dina ko. Aw sanatay ni am na ñuy def 2 at jamono bu njëkk, waaye nag gis nga jamono bi tey sëriñ boo ñu wax ne gaa yi moom dañuy wut sëriñ ak sëriñ ab teew mi teew. Am na ñoo xamante ni xam naa leen étudiants yi, maanaam ñi nga xam ne ndongo daara yi, élèves yi, ajjuma ñu dem doogu dimanche ñu dikk, altine ñu dem jàngi. Ndaxte ngay dikk rek ñu jox la nga dem ñaari rek dikk rek ñu lu fi nekk rek waxal na waay yooyu, waxal na may rek nga dem na may rek daa dem na may. Loolu am na fi bëgg taale bu baaxul. Moom la bàyyi laa ji kara doxal bu leen yàq, ndaxte kooku boo ko defee noonu ba def ko loolu yàq nga ko, day foog ne ni mu tëddee la mooy yàlla daal ay plan ngay def rek ba ne man la, te fekk du noonu. Ak dëgg ci ngay nekk ba xam dëgg gi, boobaa ci ngay dëggu dëgg boo xam ne dootoo yàqulati. Waaye ñu bari yàqule ci faydu bi, la leen ko jural mooy nañ leen ko joxe. Am na ñu def 2 at aw siniin wala dem ba ay at yu bare, 3 at ba ci 10 at. Bu njëkkoon Faydu bi ba mu déparé bees daan nga gis ku def at Yàlla. Wa minhum am na koo xamante ni yàqtaa daf koy takk fi sab'ina sana, 70 at. Loolu ci jamono bu njëkk, jamono jure de yooyu, loolu daa na ci am 70 at te du bàyyi. Wa saalika yàggaa yeeg gàttal baag ñàkka ñàkk yàgg ba ñàkk a yàgg bi hasabi sidqi ma nga nekk ca kem dëggu ga. Wa saadiqu ku dëggu nag fi tariqatina, sun yoon wii, ku dëggu ci tariqa tijaan bii boo ko bëgg a xam, man mooy ko xam ne araahu wan na ko allaahu laahu al wirda wirda allah si mi nga xam ne wirda laasim mooy ka Yàlla ne ko wirda laasim, wirda suba, wirda ngoon, wasifa, sikur juma ak barul asraar yi moo gën a rëy ci bépp mbóot bu ñu defut ci tariqa bi. Ñeent yooyu moo ci gën a tut, moo ci gën a rëy. Wa Cheikh Tidiane xay ni sir nag moom mooy jëmi secret bi comme mel ko waxee. Kon nag boo déggee asraar yi nangami mbóot ni ma la waxee, kon nag ba nga dikkee yow yaay jëmm ji, jënn jëmm joo xam ne moo jëmoo ñetti jëmm ak jëmmam muy ñeent. Léegi ñu indi la wirda suba, wirda ngoon, wasifa, sikkur jumaa, ñu indi la ñeent. Kon ñu ne ko wirda laasim. Yow nag yaa soo demee ba àgg ci Yàlla ngay xam ne groupe bii may ma waa ji ma dikk ne ci laa bokk si. Ndeke bokkoon naa ci, maa xamul ni ma ci bokkee woon. Ndax yow mosoon ngaa génn en saayiru Yàlla bi, waaye mosoo ko xam. Léegi nag kon da ngaa décollé woon. Ñu jël nag, dégg nga maam, astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, riib la ko ba nga takk lépp, nga takk ca nag de ko sikkar ba kole xaat ci cheikh wilaay bi. Ko mooy jëmmi si nga dikk delluwaat si. Kon nag loolu da ngay dikkoon nag fa nga xamuloon rek nga xam ne léegi nag lay problème bi mooy ba nga dikkee kole fa nga kole fa laaxu nga ko tuddee. Dëgg la sax, ndaxte wa man yuti rasul faqad ataa laa, ko topp rasul rek topp nga laaw. Waaye nag foofa nag fànnaawu la. Soo demee ba ca kanam nag ñu la yee huwa nag allahu mooy laahu, nga doo ko xam nag ne ah ndeke kon huwa moom moo branché wu ci laaw, man ci huwa laa branché wu. Ah, xam nga xamaloon ci moom nga branché woon, ñu ne yee huwa nag mooy laahu de. Nga dem na mu ne allahu ahadu la de. Yi nga kon ñett yii ndeke ñett yi nga doon sikkar muy astaghfirullah bi ak salaatu fatiha bi ak laa ilaaha illallaah bi, ñett yooyu yëpp nga boolantoon benn sikkar di leen sikkar, moo tax nga dikk de huwa de huwa de laahu de ahadu. Kon nag yow boo ndikkee soo xamoon ne ndeke ñett yooyu ñu jox la mooy mbóot yi gën a rëy. Ndeke ñett yooyu nag boo ko jotee xàggale ma ci jëmmi mbóot ji, ndaxte jëmm ji nga xam ne mooy jëmm ji mooy saayiru gi. Saayiru ba mu dikkee fa la awalu nekk ca biiram, fa la aaxiru nekk ca biiram, fa la baat nekk ca biiram, moom mu ëmbaleen ñeenteel leen. Kon nag yow yaa taxaw taxawaay ba dégg nga nag moo tax ñu jox la ñetti ya, ñetti yooyu. Su ko defee nag nga def ko ci suba gi, def ko sa ngoon bi, maanaam sa biti léegi suba sa biti gi ak sa biir gi. Sa biti dafa soxla kole ca saayiru ga, sa biir dafa soxla nga kolewu ca baatin ba, ndaxte ki nga dikk pour kolewu ci moom moo biiral biir, moo bitil biti. Kutimta fi hadaraatil xaq, yow dañ laa nëbb ci hadaraatil xaq, mooy ñeent yooyu nga xam ne mooy hadaraatil xaq. Yow mii de huwa yaa ca yow ci lañ nëbb. Laakin tajallayta, ñu ne la anta. Kon nag moo tax ba nga ne laa ilaaha illa huwa dikkaat na fii ne laa ilaaha illa anta. Kon na nga dikkaat na, kon na nga kolewu ba nga xayee kolew nga, nga gont kolewu. Léegi kon nag kolewu nga ca biir, kolewu ca biti. Boobaa sa biir ak sa biti yëpp dafay dàq, moom dong mooy jëmmi biir jëmmi biti. Su ko defee nag foog nga xam ne nag jëmmi yàq na mooy jëmmi secret bi. Wax naa la wax ju rëy rëy rëy, lu wér a wér a wér am na. Ah, Gis nga buñ la ko doon toppal par benn nga gis ni aha, lii mooy tariqa. Tariqa mooy ñaari tànk, ndaxte bu fekkee ne da ngaa doxal tànku saayir bi rek kon doo xàgg, ndaxte biir ba il faut nga boole tànku saayir ma rek. Mooy bàyyi na ta'addubun fi saayirin wa baatini bii yuraqil mar'u lil mawatin. Nga am teggini bi, dégg nga, saayir ak tànk bi, teggini baatin ci nga mën a doxeet ba àgg ci fa nga jëm fa. Kon nag lan nga defee tegginu biti bi mooy ba nga nekkee ci widd bi nga xam ne mooy widd suba gi, ba nga demee nga dem ci ngoon mooy guddi gaa nga ñëw, su ko defee nga am nag tegginu biir bi. Kon nag nga am ñaari teggini ci nga mën a doxee nag fi nga xam ne fa lañ tax a jëm. Widd wii du widd ordinaire, du widd simple de, dafa am secret bu wér wér wér. Secret bi nag dafa am ku ko jëmmal, kooku wa Cheikh Tidiane moom la tudd ne kon nag xëy na sir bi. Kon nag moo tax ci moom la wax nag. Kon nag falaa yatasawafu, bum sëpp de séenu ilal xaraay bi jëm ci way tumaraat gi. Nga dugg ci wirde bi, yaa xam wirde tariqa ba wala wirde yoo xam ne mooy sikuru, mooy tariqa bi, faydu bi, di séenu ay tumaranke, seen baaya, wala ngay seen ay kiimaan ci asamaan, wala nga ay seen ay kiimaan. Kiimaan yooyu ay kiiraay la, teg leen fële. Ñun soxlawuñ karaama, soxlawuñu gis fa baay, soxla ñoo gis Cheikh Tidiane, soxlawuñu gis fa dara, Yàlla rek la ñuy ut. Loolu am na falaa yatasawafu ila qaraibi wal xuyóobaat wala ay xëy. Déedéet, bu ko séenu ci tariqa bi toog de seen naan su ma ko jàppee dinaa am lii, wala boo ko defee taalibe Seex dina am nangam. Ñenn yooyu jël ci tariqa bi da ko xamee noonu nit ñi ba ñu koy kii. Man de loolu doo fekk ma koy waxtaan ak kenn mokk, ndaxte day dem xelam ma nekk ci yooya ba boo ko joxee wirde ci yooya lay nekk. Ah waaw, ndaxte ba nga koy jox wirde wi da ko toog naan waaw soo góorgóor taalibe Seex da moom dafa am nangam, daa tax wirde wi boo ko defee moom day neexal xel, wirde wi day tax nga am warsak nangam nangam. Déedéet, waxal ko li nga xamante ne moo ñu tax a jóg rek. Kon nag falaa yatasawafu bu mu sapp di seenu ilal qaraibi wal quyubaat, ay tumaranke ak ay xëybu. Woyastaqifu boobaa dafay woyofal bi siri ci secret bi alxaqiqi bi xam mooy bu dëgg, mooy balox secret bi nga xam ne secret dëgg-dëgg bi daf koy oyofal. Ndax lan day laal su ko defee moo tax nga nekk ci tariqa bi di toppatoo mbooti tariqa bi, dem naan man daal jox ma tur, su ko defee wokk ne bu ma demee ci ci kocc kocc nangam nangam. Di gis am fii ne boo gisee nit ñi fii ne ni ñu oyofal wirde laasib, dem topp nag di nga xam ne mooy da nga mooy talsam yi ak wasi ak dog yoo nga xam ne mooy dog yooyu tax na tariqa bi faale wuñ ko. Booy def yooyu nag boo ko defee da nga ko utal place bu set, nga daal ko lalal lal bu set, nga daal sangu sangu bu set wecc, sol sérieux set wecc, cuuraay parfum, dikk toog na ne teg dinañ mbuut. Xam nga ne loolu musiba la de. Moo tax lii suñ ko leeral nit ñi dañuy jaamu xiram. Tariqa bi moo jar loolu, wird laasi moo jar loolu, moo jar waajal waajaay woo xamante ni wallaahi li may wax ni li ni ko bàyyi waxee ni képp ku ci sax jarul ngay dem de dugg ay xalwaar, de dugg ay da nga maam, de def dugg ay xawlaa, de or guddee or da nga maam naafila gu teg lu nekk pour bëgg kii. Déedéet, nekkal ci lii rek ordinaire rek, bu mu la yàqal sa nelaw ya, bu mu la yàqal dëgër sa kër, bu mu la yàqal dara, lii ngay nekkee ba jot li nga bëgg a jot. Suñu xaw nit ñi xamaloon nit ñi noppalu, waaye de seytaan daf ne hee hee tariix bi am na fi mbóot yoo xamante ni oh mbóot yooyu nag dafa seer moom. Mbóot yow balaa nga ko jot da nga joxe xaalis de. Waaw, xam nga day dafa commercial, commerce lañ koy defee. Mbóot yooyu commercial rek, c'est comme sirul akbar, sirul akbar, sirul akbar. Man keroog man maa ko njëkk a génne, maa ko njëkk a firi ci kàttanu Yàlla ci li ma xam. Léegi benn waay moo dikk ci man ne ma man daal oustaz dafa am téere boo xam ne mi ngi ci faydu bi, ñu koy tuddee sirul akbar, dama ko soxla. Dem naa ci benn waay ci Medina rek, mu ne am na ko waaye naa ko jox yëkk. Ah, ma ne yëkk, mu ne waaw loolu, ma ne ko toogal ma ñëw. Ma dem indil ko téere bi, ne ko demal photocopie ko, Laaju ma la si dara nga dikk ma firi la ko, mu ne ma waaye oustaz bul ma fontoo waaye itam. Ma ne ko ah li ma la wax la de. Ma xool ne ko xoolal ci dëgg leen, mu ne ko sirul akbar wa nuurul afar loolu la. Mu ne pourtant moom la de. Ma ne ko demal. Nit ñi dañ ko gëmul sax. Lii nag nga dégg sirul akbar, yow li ki xamul li sirul akbar dof la, yow nga nax ko. Loolu mooy maandu at yi. Nañ maandu ci tariqa bi, nañ maandu ci secret tariqa bi, nañ teg ñi ci siraatal mustaqim te bañ a laawaan leen ba jël ci seen poche. Kon nag nit ñi buñ topp secret yooyu, wa yastaqifu bi siril xaq yi fa in xasala bu amee moom taalibe bi ak sidqa dëggu, yaqta'u mën naa dëgg almaqaamaat taxawaay kullaha yépp aminan mu wóolu minal xasaraati fa kastal. Su fekkee ne dëggu na mën naa dagg maqaamaat yi, mooy maqaamaatu uluhiyya, maqaamaatu nubuwa, maqaamaatu wilaya, maqaamaatu xilaafa, maqaamaatu qurbaaniya, maqaamaatu insaaniya. Mën naa jàgg yépp du am benn problème. Xam nga lu tax? Ndaxte xel ma lu koy jomal moo ca nekk, moom nga ca bàyyiwul. Ndaxte bu fekkee ne sëriñ bi ko bàyyiloo xel ci yooyu, seytaane mën na ko feeñal ci yooyu, andil ko ca dara. Moo tax léeg-léeg ñu ne diw daf leen benn, daf leen sikkar benn tur dof ca. Ma ne waxu leen dëgg. Tur Yàlla wu sell du dof loo kenn. Waaye nag turu jinne nga yaakaar ne tur Yàlla ngay fekk turu jinne, jinne saay-saay bi moo jël baxañ ay yëfam ca tur ya, mooy les yul yi doon fi asmaa ilaa, ñooñ ñoo fi bëri nag, Yàlla ci Yàlla musal. Man naa dagg yépp mucc ci ay xasraat fi asra'i muddatin, ci lu gën a gaaw ci dayo. Wal maqaamaat, maqaamaat yi. Islaamun, islaam ëtt la boo xamee ëtt ba dafa ëmb ñetti ëtt. Man ngaa dox islaam ak wàccuwaayam ñett ya muy ñoom ñeent, doo fa am benn problème. Wa imaan, imaan taxawaay la ci taxawaay, moom it dafa am ñetti wàccuwaay. Soo demee moom ak ñetti waayam ñi ñeent, man nga ko dox ba mu jeex, doo fa am problème. Wa ihsaan ak rafetal taxawaay la ak ñett yi nga xam ne moom lay wàccuwaayam muy ñeent, mën nga caa dox ba ñoom ñëpp jeex, doo am benn problème. Su ko defee kon nag ñeenti ñeenti ñeent boo ko defee lu muy doon 12. Ah, kon nag 12 mu ne mooy 12. 12 yooyu nag soo ko defee 12 yi ca suba, nga def ko 12 yi ca ngoon, muy lan 24 heures. Kon nag dégg nga, kon jëmmi bis bi dox nga 24 heures sur 24 heures te amuloo benn problème. Yàqalu la nelaw, yàqalu la dara. Yaa ngi nekk nag bilaa xalwati rabba, yow tarbiya nga sax te dugguloo ci xalwa. Wara boobu bi xalwati, ñi nga xam ne jaaruñ fii, ñoom dañoo dugal seen taalibe yi, dugal leen xalwa, laaj leen xaalis, ñaq jëriñu. Taalibe day dina moom jaar, day dégg ndigal ba nga pare te doo jëriñ ci dara. Ah, mu ngi nii de, yomb lool. Wa in siita, bu la neexee, qulta nga ne shariatan muy islam, wa tariqatan muy iman, wa haqiqatan muy isaan. Bu la neex nga indi ko foofu. Kon mooy la ma la wax ko nag, kon def nga ñett fële, dikk indi faat ñett, ñoom ñett fii. Kon nag mooy li ma la wax rek. Kon def nga 24 heures, def nga fukki heure ak ñaar ci islaaman, iman, isaan, mooy 12. Nga dikk ci shariatan ak tariqatan ak haqiqatan muy 12, lu la indil 24 heures. Kon nag 24 heures, xeesaa ci lu mu judd 24. Booba nag taxaw nga ci maqaama xeesa wéetu. Soo ci dëggoo li ma wax de, gis nga ñun li ñuy dox ni du lu ump. Maqaama da ngay judd ci insa wéetu. Ah, su ko defee nag boo juddee ci maqaama insa wéetu bi, ah, léegi nag nga daal di toog nag ba léegi nag ñu ne 31 jot na. Xam nga lu tax? Mooy juróom-benni fan yi soo ko defee noonu, juróom-benni fan yi nag nga dem nag ba ca àjjuma ja. Àjjuma ja xam nga ci la ñuy dajale ñoom ñëpp julli jumaa, def ci xadara jumaa. Xam nga foofu moo nag mooy maqaama Ibrahima ba. Juróom-ñaari yi, juróom-ñaari araf yi, juróom-ñaari fan lañ lay jàngal.
Kon nag léegi dem nga ci maqaama, bàyyi ko maqaama Isa Isa yëttu, ndaxte mooy butoonu xilaafa. Nga dikk ci nag ci 31 ba, dem ci saayiru xilaafa. Kon nag yow ngay xalifa bu ma sëkk, xalifa laaw foofu nga ko mate. Kon nag mi ngi doon leer lu li ma la wax ni nag baaw, dégg nga, leer na de, dégg nga de. Wa maa fiha ak nekk ci yooyu yëpp min ummahatil manasil yi tisat, juróom-ñaar, juróom-ñeent, kon juróom-ñeenti wàccuwaay yi ma ne moom islam ak iman ak ihsaan am na juróom-ñeent, juróom-ñeenti wàccuwaay ak ñoom ñett mooy 10. Boo demee ci tariqa noonu la amee, mooy tam noonu ak xaqi sarihatu ak tariqatu ak xaqiqa noonu la ko amee moom itam su ko defee ak ay wàccuwaayam. Su ko defee kon nag boo leen boolante muy 12 heures de temps, 12 heures de temps muy 24 heures di bés. Bés nag mooy kan? Mooy maanaam bés boobaa yow yaa mel na ni yow yaa nekk jëmmi bés boobu ni ma la ko waxee. Nga taxaw nag di maqaama Insa, Insa sa Insa gi juddu, ndaxte Insa mooy dundal way dee lañ wax. Kon yow lii yow mi nekkoon ci kiiraay lii nii, kon moom ku nekk ci kiiraay yaay ku dekki. Yow nag kon nag boo defee nii nag mu dundal nag ci si Insa bi nag, léegi nag nga daal dekkiwaat. Loolu lañ wax. Kon nag awaluha ba njëkk ca wàccuwaay moo di at-tawbatu. Yaa ngi ci da nga dem boo àggee sa musaakara ci bis faatiha ba da nga gis at-tawbatu ci maqaamatu islam da nga gis at-tawbatu. Wa aaxiruha ba ca mujj almaarifatu. Fa nga njëkk a déparé mooy tuub jël seet, fa ngay teer si mooy maarifatu xam. Gis nga booy dox booy dox booy dox dangaa war a xam tey fan laa toll. Xam nga boo toll ak elew, boo dajeeg elew dangaa wax ne ko fu sa njàng mi toll, mun la maa ngi nekk premier classe nangam, maa ngi toll ci nangam. Kon nag fii nii noonu la, fii moo gën a organisé. War ngaa xam ne man passé naa, maa ngi ci tawbatu. Ah, foo nekk man kay maa ngi ci istiqaamatu, léegi maa ngi ci taqwa. Ñu ne ah yow de kon léegi tey nga am def certificat, nga def certificat. Léegi nag boo paree foofu, kon nag xam nga léegi boo defee certificat foo jëmaat, nga dem jàng pour def brevet, pour toppatoo ji brevet. Léegi nag nga dem ci iman. Soo dikkee ci iman, ah nga dem nag sidqu, dëggu, ixlaas, sellal, tuma ninatu, sa xel dal ci li nga dul ut nag. Ah léegi nag nga daal di fexe nag daal di am brevet. Ah brevet seet sama doom ji am léegi am na brevet. Yow ci sa bopp nga yëg ne man avancé na. Waaye ñun dañoo nekk ci biir tarixa bi, nekk ci biir faydu bi, te xamuñ taxawaay bi ñuy taxawee. Léegi nag ñu ne ah kon nag léegi nag war ngaa fexeel góorgóor nag, léegi nag kon nga fexe ba nag gannaaw at mi nga ba am brevet, fexeel nag nga am nag léegi nag bac. Léegi nag nga dem ci daayira ci islam bi, nga dem nag sit, nga dem nag ah muraqabatu ngay def, bàyyi xel ci li ngay def. Musaadatu mooy janoo, maarifa dama moo ci mujj. Kon nag ñu ne ah léegi nag kii nag classe, ñetti classe yi passé na ko léegi, ñetti étape yi passé na ko léegi. Xam nga léegi kon def nga islam, iman, ihsan. Ah léegi nag ñu ne kon nag nga dem ci buttoon ba nag, dem shariatan mooy nahju ba ak tariqa ba, li kul ja'alna minkum shari'atan wa minhajan. Nga bàyyi koo ci nag sharia bi rek, di nga dem ci sharia, dem ci tariqa, dem ci aqiqa. Boobaa nag yaa ngi ci njàng ma koy bi mooy comme nag fi ñu toll tey université bii ñu toll tey, nga dugg nag université léegi. Ñu laay dem nag nga dem ci nag fu waaw nag léegi nag la ma doon dégg ne Yàlla ne mooy ëwalu, fu ëwalu ëwaloo xee, lu tax mu ëwaloo fa, ba mu fa ëwaloo lu ëwalu ko tekki, man nag foo bëgg a jëriñ ci ëwaloo ko nan laa ci jëriñoo. Loolu lépp ngay xam ne doo dégg doo toog rek xam ne Yàlla ne may ëwalu, déedéet, loolu du xam-xam, déedéet. Soo dikkee bu ne aaxiro nga ne waaw fu mu aaxiroo ci aaxiro ko nag, ba mu fa aaxiro lu tax mu aaxiro ci, man nag su ma bëgg a jëriñ ci aaxiro fan laa jaar ba jëriñ ci aaxiro bi, waaw su ma dikkee ba dikkee ci nag su ma jëriñu jëriñ ma maanaam ba dugg ci aaxiro lu ma cee jëlee. Ah nii ngay toppee nag maqaamaa di ko liñ bëtu, léegi résultat ngay ut. Kon nag léegi tawbatu laa la waxoon, ñu ne tawbatu lu mooy tekki ci arab, ñu naa taaba yetoobu delsi na, Dana delsi. Xam nga yow jaam bi moo xamu doon ne moom dafa foog ne Yàllaa nga fële mu nekk fële. Wala ñii ne Yàlla ngi ci asamaan moom yaa ngi ci suuf, xam nga ko jo Yàlla suraat ngeen ndax boo pas-pas baax na. Nga dem nag léegi nga sóobu ci islaam ba islaam àggal la ba nga àgg ci mën a delluwaat. Ñu ubbi la bunt bii de fi nga jaar dellu sa borom. Nga jaar ca jaar ca jaar ca ba dellu ci ki nga xamante ni moo la tax a jóg. Ah, ñu ne taaba delsi na delsi na delsi na. Waaye yow ba nga delsee xamoon ne delsi woo. Yow kay dañ delsi ci yow, dañoo delloo relation bi, dañoo coupé relation. Que la coupé woon moo la rofaar rek relation bi. Ñu ne delsi na, déedéet. Yow kay dañ delsi ci yow waaye dellu woo. Ñu ne bàyyi yow loo wax ci loolu, mu ne Yàlla def na déedéet. Dëgg-dëgg tawbatu ak tawbatu mi ne tawbatu da ngay tuub nag. Soo ne maa ngi tuub naa ci Yàlla, bàyyi ne waxal maa ngi sa tuub naa bi tuub ko. Ndaxte boo ne delsi naa, kon da nga am foo nekkoon ka nga delsi am fu mu nekkoon nga delsiwaat, bàkkaar bu rëy la. Tuubal loolu bu ko waxati. Nga ne waxatuma ko. Ñu ne ko nag inna allah na la xam ne inna allah laa huwa moom laahu, wala inna Allaha laaha huwa mooy huwa. Atawaabu mooy ki delsiwaat, waaye yow delsi woo. Arahimu moo la yërëm tax nga mën a delsiwaat moom. Haa, astaghfirullah. Moo tax nag ji nga balaa nga mën a jéggulu Yàlla xam heure ba nga def. Moo tax faxlam annahu laa ilaaha illaa wastaghfir li zanbika, xamal laa ilaaha illallaah la mu tekki. Soo ko xamee boo doon dundal 20 at, 30 at, 100 at, yaa ngi nekkoon ci erreur. Ndaxte yaa ngi jàppoon ne beneen laahu wala leneen am na fi ku dul kenn ki, te kenn kooku moo fi nekk, te kooku fi boole neexul ko, te boo dee ci loolu yaa ngi dee ci erreur, xamul da nga sooyam den. Yow nag nga dem ba xam luy laa ilaaha illa ne astaghfirullah laa ilaaha illa. Kon nag yow itam boo ne tuub naa, nga dem ba xam ne yow mënoo def tuub, man laa del si ki mën a del si kenn rek moo fi nekk, moom moo la fi nekkoon ngay takk ndeer, mu dàq sa takk ndeer ba xamal ne man mii nag maa doon takk ndeer bi, maa doon borom takk ndeer bi, yow sa takk ndeer ne may dem, xam nga borom takk ndeer bu di ko doo gis sa takk ndeer. Kon nag boobaa yow du yaa del si, moom moo del si. Kon nag bàyyi na dëgg-dëgg boo ne tuub naa, bàyyi na da ngay tuub sa tuub naa ka. Inna laahu atawaab mooy ka del si ka, arrahim mooy yërëmekat bi. Seetal au lieu mu digg fii mu indi fi Rahman fii, déedéet, puisque rahim la indi, puisque nag ah waaw, puisque Rahman moom yow génn nga ëttëb Rahman, ndax Rahman moom pays dafa sori trop, daa pays ñëpp la, waaye rahim pays kenn ka la. Nga dikk kenn ka nag moo dikk ci yow, yow nga ne xam ne yaa ngi fi nekkoon ne keneen mu dàq sa keneen ka, keneen ki nekk fi. Kon nag dëgg-dëgg Yàlla doo fi indi at ay rax keneen at rahim mooy rahim. Kon nag mu ngi noonu. Waa xeetul istiqaamati, yaa ngi ci islam de. Xam nga dañ ne boo nekk jullit dafa war a jub, jub mu wala istiqaama sax mooy lan? Albaqaau ba'dal fanaa'i, mooy gannaaw boo dàqee ne dara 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 amul, nga saxal ki de borom dara ji, ki fi ki nga xam ne mooy dara. Yow dàqee ne dara amul, nga saxal, maanaam wax, maanaam xam nga ñun boo ak nga saxal, nga xam ki fi sax moom dong, nga xam ko gëm ko ne moom dong nga fi sax, ku dul moom saxut fi. Loolu lañ tuddee istiqaamatu. Gannaaw boo jeexee takk ka fa des witt, nga nangu des wittam nga, doo fa indeeti sa bopp, doo fa indeeti keneen, moom dong mu nekk ci kennam ka, keneen du fa am. Loolu mooy bàqaw. Ma ndax loolu yomb na, waaye de bu la ñun kay da ngay dikk ne dara am, ñu ne waaw waaw xëy waaw xëy, ñu ne waaw dama seeti yonent. Ah, yow gaaw nga ma dugal ci man la de, man li ma liggéeyal yàqal nga ma ko de. Ah, xanaa li ma waxoon amul. Ah, xam nga loolu bu fekkoon ni, waaye boobu mëccoo mënu koo xalaat, sëriñam bi nga xam ne moo ko tër bi te moom mëccoo lu mënu koo xalaat.
Xalaatu ñoom ñaar demal seeti yonent bi musiba wu rëy la. Dara amut, laaxu rekk am. Nga dàq lépp. Ah, ndaxte boo ne dara, boo nga dikkee ne dara am na, ñu ne yonent nga ne am na rek, xam nga duñ lay dàq. Ba nga dem ba dene dara amut, nga dem nag ba nangu ñu ne waaw. Léegi nag nga toog nag, ah, mu lay xool nag ma ci nga toog yaari fan, waaw demal seet, demal seet, demal seet yonent bi. Nga dikk seet na ko yonent mooy nangu na, waaw kay wax baax na. Waaw demal seet Cheikh Tidiane, nga dem seet. Xat ñoom gis nga ñëw yow fa nga koy seetloo sax baaxul. Ndaxte yonent boo ne Rasulullah turu bokkaale la. Boo ne Cheikh Tidiane turu bokkaale la. Boo ne Cheikh Ibrahima turu bokkaale la. Waruloo kon wax sax loolu. Soo ko yóbboon ca maqaama fardaane sax moo gën. Mooy demal seetu nabiyu turu fardi la. Ah, nabiyullaahi, rasul waliyullaahi, xalifatullaahi, foofa lañ amee turu fardaane. Tur yële xam nga yële mënoon ci wéet laahu. Kon nag loolu bii nag mën nga ci wéet laahu. Foofa nga soo fekkoon ne xaw naa baax sax tuuti, waaye foofu sax ba tey baaxut. Dangay dem daal la nga dàqoon nga dàq ko te doo ko gisati mukk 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 mukk. Ka nga xam ne moo fi des, moo fi des, wetti kenn du fi des mukk. Moo tax lu gaaw a gàtt la. Ñu ne ko yaa Aliyu, Cheikh yonent ne ko yaa Aliyu kan laaw lam yasal. Laaw fa nekk ca nekkam nga te nekk keneen du fa nekk. Mu ne ko huwa laaw al aana nam nekkee woon ca keneen ko kama alay kaan noonu la nekkee ci keneen ko keneen nekk fi. Xam nga ñu xamoon nañ tawhid de, waaye nit ñaa ngi firi hadis, waaye dégguñu hadis bi ñu koy firee. Lu tax moom mooy tawhid ba maanaam fatul akbar bi nga wax moom la war, moom la nit ñi waroon a am, moom lañu àgg. Xam nga man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ni ma ko daan firee ak ni ko gaa yi daan firee. Ah, yow xam nga ne soo ko seetee bokkal la. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Kon yow nekk nga fi, Yàlla nekk fi, ngeen dellu xante njukkal. Ndax bokkal la? Déedéet. Xam nga noo koy nekkale? Man kaan lay ku nangu ne laahu rekk fi nekk, laahu rekk am, kon dàq nga sa am gi. Ba nga dàqee sa am gi nag, kon moom rek mu am fi, kon laahu nekk la, kon am ndax amate nga fi. Kon loolu nag nga ko fi rek. Kon nag doo wax ne ku nekkal Yàlla, Yàlla nekk, déedéet. Yow daal taa yoon nangu ne moom doo nga fi nekk rek, kon yow nekkal nga laaw, maanaam kon sa nekk gi dàq nga ko. Ba nga dàqee sa nekk gi nag, kon nag ne teew sa yaa ngi ni toog, kon Yàlla nekkee la. Yow du dangaa nekk ne moom moo la nekk di yow. Kon nag loolu mooy kan la man kan la kan la kan la la. Kon nag di baqaaw boobu, baqaawoo fanaaw baqaaw dafa mat a leer bu baax, ndaxte ba tey fa la nit ñi am problème. Ñu ci page 7 bi, dégg nga, fa la nit ñi am problème. Kon nag inna laaha laahu, ah dégg nga li mu wax de, yow mi wax is dëgg dëgg istiqaama, déglu ko. Inna laaha laahu yaxkum mooy àtte maa yurid lam bëgg. Su bëggee jaam bi dem fële, moom mu nekk fi, moo koy def. Su ko defee mooy dàq boobaa sa nekk gi, nekkee sa nekk gi, nga ne man maa def naa fànn ak bàqaaw ko, yow mënoo da nga fi am ba mën a fànn ak bàqaaw. Ki fi nekk moo fi nekk, lu ko neex mu nekkal fi, lu ko neexul du fi nekk. Loolu mooy fànn ak bàqaaw. Ah baax gannaaw bàqaaw sori na de. Cay bàyyi ñu sell ñu Yàlla fayal kii. Moo tax de xam nga jëfut moom dafay nettali jëfi aji jëf ji. Kon bul wax na jërëjëfee bàyyi. Day fi dikki aji jëf rekk fi, kenn jëfu fi nekk. Ndaxte jërëjëfee bàyyi du waxi tawhid. Ndaxte yow da ngay xam ne laa xawla wala quwwata, kenn pexe, kenn kattan illaa billaah. Laa ko yore pexe kattan. Ki dikki dimbali la ba nga dikk ci maqaam bi, kon moom bul ko fa kenn jëf ji moo fi jëf ku leen. Soo ne jërëjëfee bàyyi bokkaale nga. Ñun nag ëtt bokkaale génn nañ ca, ëtt wéetaay ci lañ nekk, ñu ngi ci paas 8 bi. Dégg nga? Kon nag loolu lañ wax ne kon nag mooy istiqaamatu. Gis nga kon gis nga loolu lañ jàng, yaa ngi nekk ci ëtt boobu, ëtt boobu nga nekk ca bopp paas ba rek lañ nekk. Ñu 8 bi, paas 8 bi ca bopp wax xaqiiqatu, wax xaqiiqatu taqwa. Gis nga loolu soo defee nii yaa ngi xam nga léegi yaa ngi foogoon ne yomb na. Waaw, tawbatu, istiqaamatu, taqwa mu jeex rek. Déedéet, dafa am jaar-jaar yoo noo cay jaaree ba dugg ci islam.
Islam noo ca duggee mooy ba nga jëlee sa bopp jébbal taslim dëgg-dëgg, taslim dëgg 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 mooy tawhid. Ba nga jëlee sa bopp jébbal sa bopp Yàlla ba yow amoo toofi, moom dong moo am, loolu mooy tawhid, loolu mooy islam. Dàq nga sa am, dàq am yi, dàq lépp, jébbal ko ko, loolu tuddee taslim. Ba nga ca pare nag nga dem nag ci tawbatu, ñu ne ah tawbatu man ma fiy dégg taw, ma ne tawbatu kat moom ah ndeke man maa ngi wax ne maa dellu si, ndeke man dellu si ma, ki fi nekk kay moo toog ne moom doo nga fi nekk, kon nag ndeke maa jàppoon, kon nag maa juum. Kon dox nga foofu, génnaan ko erreur boobu. Nga dikk ci istiqaamatu, ñu ne man fànnaaw naa baqaaw, fekk nag ñu sëyru, waaw man sëyrul, man de sëñ bi daf maa sëyrul, daf maa sëyrul, sëyru kenn mën la ko defal. Su ko defee yow ci sa bopp yaa dem ba xam ne dara kenn fi nekk ca kennam ka des gan ca des nag mooy istiqaama. Xam nga nit ñi dañuy gis yoo xam ne ñu dàq ñaari fan ñetti fan ñu am tawhid, ñu dem ab yàgg la ñu waxoon ñu génn ci. Loolu du istiqaama. Istiqaama mooy ba nga nekkee ci wéetaay, aleykum salaam, wéetal ba nga wéetalee ne Yàlla rek ay kenn, doo ko boolee te kenn, ba ngay dee ba 100 at ba 200 at boo ko amoon doo jël Yàlla da ko boolente keneen. Loolu mooy istiqaama. Kon nag gis nga nag moo tax kon boo dikk premier jës bu dangay dem nag seytaane hee du dëggu, hee du nii, hee du nii, hee du naa, ba nga fel seytaane rek ba xam ne ko hee dëgg gi li ma wax dëgg la, Yàlla rek mooy boobu moo am, Yàlla rek am. Su ko defee loolu sax nga ko daam xam nga kon maqaama boobu xeex nga ko, xeex ko ba bakkan génn ci kem, nga xam ne Yàlla ne atawaab ne kay man duma taib, Yàlla mooy tawaab, mooy kii dil si. Gis nga bay na ko ba wax na mu baalakal atawaabu, moom mooy tawaabu, yow doo tawaabu, moom mooy tawaabu. Moo tax nag mooy rahim, wa mooy tawaab, mooy rahim. Kon nag nga dem foofu nekk ba pare foofu, léegi nag ñu ne nag taqwa moo des, moo la dese de. Wa haqiqatu taqwa, dëggi dëggi taqwa, xam nga dañoo xam mooy ragal Yàlla. Waaw, ragal, ragal lii ragal mooy yow am nga fi ak loola loo rëglu ak koo raglu. Loolu kon ndax wéetaay am na fa? Déedéet, déedéet. Ndaxte taqwa bu nekk ci yow nga dugal ci lu ci bokk dana ci dugg si. Taqwa mooy moytu ne ko leneen du bokk si, leneen lu dul Yàlla nga dugal ko ci bagage, loolu mooy taqwa. Moytu ne ko keneen da ci bokk si, ndaxte seytaan day dem ñaari fan nit ne bokk naa. Taa yoo jëlee keneen boole ko ci Yàlla rek ñu ne ca biti, ca biti. Waa dégg nga de, taa yoo xamante ni dikk nga boole keneen rek taqwa xamatoo ko. Kon nag déglul bàyyi ñu ne ko firee taqwa. Waay waay lii moo jar wuti sëriñ. Wa haqiqatu taqwa, dëggi dëgg li ñuy wax ragal, ragal te boo ko déggee dëgg mooy firi mooy tende ko xaddamu xutóori siwaa, mooy ñàkkaa toq ak leneen bil xaatir ci sa xaatir wala satan. Doo toog ba benn sa xaatir xam ko fi toog ba ne ca toq ba nga jàpp ne nag oustaz Gueye ci la bokk, bokk ci. Taa yoo demee ba kenn toqatu ci xalaat bi di nga boole ko ci yëfi, xam nga am nga taqwa. Waaye taa yoo jàppee ne xàqati Muhammad kay, Muhammad kay ci la bokk, déet yow yaa ngi yàq sa liggéey di. Wilaaya bi kay Cheikh Tidiane moom, Cheikh Tidiane mu morom Cheikh Tidiane moo tax gis nga boo bàkkul Yàlla ba xam ne ñooy bàkkee Yàlla, ba booy bàkk wilaaya bi bàkkuloo wilaaya bi de, Yàlla moo ne allahu wal wali. Sooy bàkk yonent gi bàkkuloo ko de, Yàlla moo ne wa man yuti rasul faqad ataa. Kon nag yow kon nag bàkkuloo ko, moo tax kenn ngay bàkk waa. Boobaa nag nga dikk nag doo bàkkati xalifa bi, ndaxte nag dañ ko wutal, xam nga xalifa ka ko wutal ngay bàkkee. Kon nag ki nga xam ne moom dañ délégué bi, yow ka délégué bi mooy xalifa bi, mooy délégué la. Délégué boobu doo ko fi nekk naan délégué bi ba mu yàqal la ki nga xam ne moo ko délégué. Da ngay xam ko ko délégué. Moom nag dama dikk ne huyul sama huyul Nga dikk ne ko man kay ci yow laa ñëw, mu ne waaw toppal délégué kii rek. Délégué bi nag da koo seet nag nam ta délégué bi taxawee nga taxawee taxawaay boobu nag, ndaxte rasul dafa dikk jox léppam laaw, yow nga dikk jox sa lépp laaw, boobaa doo fi toqale ci keneen ci sa xel mi keneen ku dul moom. Loolu nag moom loolu mooy taqwa, loolu dëgg dëgg taqwa mooy ñàkkaa toqal ci sa xalaat nga fay xalaat keneen ku dul laahu. Luy xalaat waxuñ ne doo fi xalaat leen maanaam loo fi gisit loola yit la, da ngay xam rek loolu ay takk ndeer fi nekk rek, waaye loolu xamut fa. Xam nga nit ñi day foog da ngay doo toog sa xel mi doo xalaat, déedéet, doo xalaat lekk, doo xalaat loolu déedéet. Boo demee foofu ak lii soo tiimee lekk yow gisoo lekk, wa saraabi soo tiimee naan gisoo naan, wa dégg nga maam wa tariqi soo duggee ci yoon wi gisoo yoon, wa jawaadi soo waree sab kat-kat gisoo kat-kat, wa dégg nga wa xayraatu isaan soo amee jongama ju rafet gisoo jongama ju rafet. Kan nga gis? Benn waay rek. Loolu mooy xaddama xutur sawaab. Foofu nag boo ci demee dootoo mën a toq lu marché ba kumbu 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 lu laam lu dégg nga maam cool yi bëri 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 bëri, yow gisoo fi kenn kenn rek nga gis kenn. Ndax man nga faa boobaa man nga faa gis keneen. Waaw, tawhid bi mën nga ci dugg ci tarbiya rek. Nañ waxante dëgg. Kon nit ñi des nañ xam ne li tax mënuñoo jot ci affaire bi dañoo dugg ci dañu jaar ci buntu ba. Faatool bu yoot minal abwaab. Bu yoot yi nag indil nañ la islam dafa am islam, dafa am iman, dafa am ihsan. Islam am na patron ba, patron boobu kum fa teg toppal ca kooka. Iman dafa am patron, kum fa teg boo ko fekkee wa boo ko fekkut. Ñun boo dikkee ci iman ihsan noonu, ñun nag Yàlla daf ñoo dimbale bañ dikkee waxuñ délégué lañ jël, dañ dem ba ca patron yi direct. Moo tax taalibi Cheikh Tidiane ñu bàyyi ko ne ko bul dem ci beneen muqaddam, beneen sëriñ, xataa sa sëriñ sax boo ca demee ki la jox ma wasila bi wal wasailu bàyyi jàng na koy wal wasailu wasail bu ko fa teg de. Kooku dama ne ko jottil ma rek baaba, ba ma ko jotee baaba dañ ne ko wuy si ma, dama leen baaba wuy si ma ñëwal. Ba nga ñëwee daal da mooy ñëw rek nga daal dàq sa bopp, nga ne ko ah ndekk man naa foog keneen ndax am fi. Loolu nag kon dootoo fa ngay dem nag patron ba ngay dem nag ba nga léegi nag nga dàq lépp nag, nga dàq patron yaag délégué yaag yépp, ne ko man yéen ñëpp taxu leen maa jóg, kenn ma tax a jóg, kon nag nanguma keneen du fi taxaw. Loolu mooy xaddamu xutóori siwa bil qaadiri walaw laxsatan. Ñu ne ko ah bàyyi loolu yow foo ko daliloo? Zalika li tax ma wax ne defee yàlla noonu bi anna laaha ne laaha huwa mooy huwa, alxaqu mooy xaqu. Xam nga boo demee xam nga boo demee ci ñiy jàng naxu day ne huwa damir munfasil la bu jaar diggante moom daa xabar. Wax ne dëgg waaw lu ko fa dugal kon dégg nga damir, xam nga dangaa indi mubtada indi xabar, mooy dalee kaay wax ja ak daanoo kaay wax ja, xam koo dugal ca diggante daanee ñaari wax yi, kooku ñu ne mooy huwa. Huwa googu lu mu ca doon? Ah kon nag ñun ba ko bañ ko jàngee ca naxu ñu ne ah ndeke huwa kay ndeke balaa ngay jàll jaar ci huwa. Loolu tax ñu tuddee ko wasila kat, ndaxte waa kaw bu ñuy bàyyi ko ci kaw mooy laaxa huwa ci lay jaar, waa xaq bu ñu dikkee huwa xaq boo dikkee huwa ngay jaar. Kon nag moo tax nag kutim te fi hadratin dañ laa nëbb fële kenn xamul, laakin tajaleeta bi nga dikkee fii ñu naan borom tariqa bi boobu lañ doo nga xam ne, waaye nag yow mosoo fay jóg yow. Kon yow huwa ci huwa gën a nag booba nag huwa bu gën a fa la laahu nekkee waliyu. Allahu laahu huwa mu alwaliyu, allahu laahu huwa mooy huwa, alwaliyu mooy waliyu. Kon nag ji nga ko huwa bañ dikkee ne huwa mooy laahu, huwa laahu ahadun, laahu moom it ne man ak allahu huwa alwaliyu. Gis nga ñoom ñaar kenn ku ci ni ngi kii kenn amul fi mooy kon nag kenn fi nekk. Kon nag loolu laa wax zalika bi an laa laa huwa moom dong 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 rek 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 rek. Alxaqu mooy ki fi sax ki koo xam ne doo fi jóg mukk, kooku mooy laa moo fi sax. Moo tax nag foofule li tax ñu def ko nag mooy premier garage ci wëlu yi ñoom foofu moom mooy dafa am xaas, dafa am xaam, dafa am xaas, dafa am xaasatul xaas.
Xaam nag mooy mahjub bi. Xaas nag mooy ki dikki ba ne dara amul lu mooy laawu. Xaasatul xaas nag mooy ki nga xam ne dafa romb laaw jàll ca wàlla. Moo tax nihaayatul aqtaab mooy bidaayatu. Aha, loolu moo tax ñu ne bismillaahi ne rahmaani ne rahimi. Kon nag ba ñuy jàng ñun nii lañ ko jàng, moo tax ba ngay moo ne boo jullee commencé nga sëyu. Wa aqimi salaata li zikra, taxawalal julli ko pour mën a def nag dem ci zikra. Mooy la nga ne bismillaahi nga jàll ne arrahmaani ne arrahimi. Kon nag génn nga ëtëb xaam, génn nga ëtëb xaas, génn ci ëtëb xaasatul xaas. Moo tax Seex Tijaan mu ne ah Imaam Maalik day nee na moom dala ci bismillah, waaye man day ci bismillah rek, man day ci bismillah Rahmaan rahim ci lay dale de. Wax dëgg de ko ci dalewul doo jàll de, ndaxte baaras bu réerée la. Ay waay, ay waay, ay waay, lu tax ñu topp waa ji war nañ ko xam waay. Lii du sëriñ yëpp ordinaire de. Zalika bi anna laaha laa huwa mooy wa alhaq. Kon nag soo bëggee def taqwa, xamal ne kenn moytu ndakul leneen. Taqwa moytu ndakul leneen ak keneen. Kenn ki rek na fa nekk ci kennam ko, bu ko fa indil keneen. Loolu mooy taqwa. Dëggi dëggi taqwa mooy loolu. Wa haqiqatu léegi nag bàyyi, léegi jeexal nga ëtt bi nga xam ne mooy ëttëb ah léegi nag islaam. Am nga léegi islaam, am tawbatu, am istiqaama, am taqwa, nga am quatre. Ah kon nag borom islaam mooy diw. Ba nga dikkee ba jeexal foofu nag, nga dem nag génnaat. Xam nga yaa doon dox, kon yow ma déparé fële yaa fulaat fii. Kon nag islaam moo daw a daw ba dikkaat nag ba dikk ci taxaw bi. Kon nag boo indee kële ca kaw ak kële bi suuf ak ñett ci digg bi, lu mu lay indi? Du la indi lan? Ah waaw, ci muy trois de ka ca kaw bi maanaam ñeentaam islam ak tawbatu istiqaama, kon ñeent. Soo indee ka ca kaw benn, nga indi ko ci suufa suuf muy keneen muy juróom-benn, kon juróom-benn. Léegi nag boo demee, boo dikkee ba de booy def kala ba def sixième nga def. Kon xam nga ñun bu ngeen di jàng yéen nga commencé ci sixième bi jëm ci cinquième, jëm ci un, yéen da ngeen a juum nag. Voilà, ba tey baax na, ndaxte ba da nga bàyyi ko ci sixième dikk ci première bi. Soo xamoon nag, su ngeen xamoon luy première bi dikk naa ci nga fa naaw. Loolu nag foofu lañ jaar nag. Ah waa kay, nga defi examen pour pare nag léegi borom beneen kaa kay, beneen classe nag. Léegi nag nga dem ci ëttu iman nag. Ñu ne ah dikk nga ci beneen classe de, muy lan? Iman. Ñu ne ah fii loo fi njëkkee? Mu ne sidq. Mu ne wa xaqiiqatu sidq nag, dëggi dëggi dëggal, ndaxte sidq foo ko dëggee rek mooy dangaa nekkoon ci palaasu islam bale, dangaa defoon taxqiq dëggu, mooy dàq nga sa nekk nga moom dong moo am nga dëggu ca ba dëggu ca islam. Nga dikk fii nag, la nga dëggaloon fële, la nga dëgg woon fële, nga dikk dëggal ko fii. Xam nga fële da nga faa dëggu, fii da nga fee dëggal, mooy sidq. Ca bu toon da nga faa dëggu, ca biti nga dëggal fi. Kon lu tax yow kenn nga fii di nga dikk dem martaba bi nga fekk martaba bi nga dikk dem martaba muy martaba ngay martaba boobu nag nga dikk dëgg dàq sa martaba bi, nangu ko ne yaay borom martaba bi, man mooma ci martaba yi dara. Loolu mooy ñu tuddee tasdiq. Kon nag loolu moo nag laa la bëgg a wax nag noo koy defee. Teg fardaane maa xama fardaane ka nekk ci fardaan wéetaayam ba. Xam nga kële dafa nekk ci kennam ka, kii nekk ñu tuddee ko farid. Lu tax ko farid mooy dafa nekk ku tumaranke. Tumaranke ñu ne diina dafa tàmbale ci tumaranke di dellu ci tumaranke. Kon nag kan mooy diina? Mooy yow mii taxawoon tey, taxawoon de kenn koo xam ne yow yaay un, yaay deux, yaay trois, yaay quatre, jaxaw di jëmi cinq bi tey kenn. Yow mii fardu nga de. Kon ana ñem ñeent ñu ngi fii de, awal ak aaxiru saay ba yëpp ñu ngi fii de. Kon xam nga mu am nag li ma waxoon noonu la amee. Nga taxaw de fardu, ma taxaw de fardu, ma dikk dàq sama fardu bi ne yaay fardu. Loolu mooy siq. Moo tax Babacar ba nga xamante ni nag taxaw na ci bi maqam ci dikkee bi, Ñépp weddi yonent bi ba mu dem nag dem naa baytu muqaddas, dem naa fii, dem naa, ñu ne ko kaay, mu ne Siddiq wax na dëgg de. Keroog la nekk atiq, keroog la nekk Siddiq. Ndaxte atiq mooy koo xam ne dàq nga lépp ba kenn aw fi, gore nga. Siddiq ba nga dikkee fekk fa ka nga xamante ne mooy délégué bi, nga ne ko yow rek yaa nangu, yow laa nangu délégué, benn délégué aw fi. Moo boobu mooy délégué numéro 1 nag, délégué numéro 1 mu nga xam si boobu. Nga ne ko yow rek yaay un. Xam nga fële xale Yàlla xamul un. Kon nag ka nga xamante ni mooy délégué, mooy premier délégué, mooy un. Ah, nga dikk nag ci nga ne ko ne un, ñu ne ay moo tax ñu ne ay xam nga léegi élève kenn ko commencé ci deux. Élève 1 2 3 4 5, 1 2, nga def ko jàngal 1 2 3 4 5. Waaw nag kon nag nga fexe ba fexe nag un booba dañuy coow rek, waaye beneen deux trois yëpp am fi. Nga ne ko yow un rek laa d'accord, yow rek laa d'accord, yaay un. Kon nag waqiqatu sidqi ifraadul wijhati mooy wéetal jublu ilayhi. Sa jubluwaay bi jubluwoo kenn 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 lu mooy rek kenn ki mooy fardaaniya bi. Xam nga wahdaaniya ak fardaaniya ca biir la nekk, ahad, ahadiya, waahidiya, wahdatu, foofu ca biir la ko nekkee. Ba mu dikkee fii mu nekk ci fardaaniya. Fardaaniya nag moo dikk nag mooy uluhiyan ak nubuwiyan ak wilaayan ak xilaaf, foofu ay afraad lañ. Moo tax mu ne waqaatimatul afraadi fardan musaamiya, moom moo dikk ambale afraad yépp nekk di benn fard. Moom ah moom huwa moo dikk de, moo liggéey liggéey boobu. Noonu ko defee ca biir nag ëmb leen, xàmmewuñ ko, ñu génn ci biir mu ëmbaal leen nag, kaay leen nag fële nag ca wax dëtu ba fii ci fardaan yi. Loolu nag moo tax moo nag mooy sëpp ifraad wisati ilayhi. Ah, nga ne waaw waaw, benn rek doo jublu ci, doo fi jublu kii. Kullu shay'in, lépp luy shay'u, lépp lu ñuy wax ne dara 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 yi nga doon xam nga dara nga doon dàq. Fii nag nga dikk fekk fi ay dara dara. Xam nga fële moom kii moom kenn fa nekkoon, fii nag ay dara dara fi nekk, yaay, baay, yonent, waliyu, jabar, doom, patron, yépp. Nga ne déedéet déedéet, kullu shay'in, lépp loo fi luñ tuddee sëy bi xaalikun amul illaa wajhuhu, lu muy wëccoom laaw ba rek. Yéen ko de na nga wéetal leen laaw, nga wéetal ko wëccub laaw bi. Kullu shay'in haalikun illaa. Kon nag gis nga fi xa xol, xam nga fa nga wéetalee laaw bi, kan moo xam nag kuy laaw ba? Xam nga ñële ñu laaw rek ci laaw la ñu wax mais yow ba nga demee nag nañ nangul nañ laaw laaw ga, ndax moom nangu moom xàq nangul ku jàll laaw. Soo dikkee ci laaw rek wa man see rasul rek faqat ataa, kon yemal foofu. Moo tax moom kenn rek la may, moom xàqu bi laaxu la may, du recevoir rek ñaar, ndaxte bu dikkee laaxu, bu dikkee ruuxu ak yaram buñ dikkee nekk benn, ñaar nekk fa. Kon nag ruuxu nangu recevoir kenn lu may nag yaram. Kon nag léegi ne nag nga dikk fa leen wéetal laaw, nga dikk fii wéetal wëccu laaxu bi. Kullu shay'in, lépp lu ñu tuddee sëy xaaliku ilaa wëccu. Kon nag sëy lu ñu tuddee sëy rek amu fi, wëccu bi rek moo fi am. Moo tax xaba alaw qunaasan xad yaraw xayraka fo wallaahi maa ngi koy giñ, xaba alaw qunaasan xad yaraw xayraka. Xam nga ne kooku gëm laahu rek, moom itam kenn mënut a gëm wucculaay bi lu mooy moom kenn. Xàqu kenn mënu ko gëm lu mooy laahu, waaye wucculaay bi kenn mënu ko gëm moom itam lu mooy benn waay rek, benn waay rek moo ko gëm. Moo tax mu ne kii rek moo ma nekk sama xalifa, maa xalaftu ba sama gannaaw kii su ku ma bàyyi sama liggéey pour kii rek mu yàq sama liggéey, ndaxte bëgguma fi bokk ak kenn, te keneen ku dikk boole ma fa keneen. Kon nag kii laa wóolu ci sama liggéey bi, te billaay mooy li am, mooy li am. Képp ku uutu mburu ci taal, maanaam ku uutu waa ji nga ne maay moom seetal yow soo xamoon yonent da ngay xam fu yonent ga yonent yee, ah soo xamoon wilaaya da ngay xam fu wilaaya ga wilaaya yee, soo xamoon xilaafa da ngay xam fu xilaafa ga xilaafa yee, soo xamoon loola dootoo ñemee te wax li nga wax, ndaxte xamoon yow mën laa taxaw taxawaay laaw diggante ba xàq mënoo ko yenu de. Waaw, Diggante laahu ak wëccu laahu bi ndax man nga ko dékku. Aha. Kon nag xamuloo koy wëccu laahu bi. Dama leen war loo xamante ni yéen ku dikkati dof ngeen a xam ne kii dafa dof rek. Waaw. Kon nag kullu shay'in lépp lu ñu ne shay'un xaalikun amu fi. Boo déggee xaalaku mooy fannaaw. Seetal, dégg nga, saraytu bi ruuyi axtafi jisma ahmada fa tamma liqaa'un bayna seyni hunaalika hunaaka talaasa ruuhu bil jismi faani. Kon jism moo dikk def fii. Kon la uluhiyatu moo dikk def ci jismu bi. Hunaaka talaasa ruuhu bil jismi faani. Safaliya waxti fii baada taaluki mi tam nag gannaaw ba ma ca xalakoo ba ma fànnaa koo fànnaa woo ca wëccu ba te jismu ruuhu dafa dikk def seey ci may ba dikk fànnaawu ci mooy xalaku. Kon xalaku boo ko déggee xalaku ñaar la. Xalaku boo xam ne borom dafa duggi safara, gooku mooy xalaku. Xalaku boo xam ne boo ci paree da nga duggi àjjana mooy xalaku bi nga xam ne moom lañ tànn. Waaye xalaku bul ñaan ñàkk a xalaku. Yàlla nañ xalaku ci laahu. Waaw, Yàlla buñ xalaku ci seytaane. Kon nag ji ko ba sama bàyyi ne safaal yee waxtu fii sama waxtu neex na fii ba da taalu ko mooy gannaaw moo ca see fannaaw. Kon nag kii rek moo fannaaw ci foofu nag. Kon nag kullu shay'in xaalikun ilaa wajhihi, lu muy wëcc rek. Kon nag ji nga de, ji nga tawhid ba nga, ji nga tawhid bu toon bi ak beneen tawhid bi nga dikkee ni wuutee tawhid. Baaba yow man ma ñàkk may bëgg a dégg nga rek ngay sol sama mbubb Seex ba ko bëgg a summi. Ak dégg de, gis nga tawhid de, tawhidu xaqaaniya ak tawhidu wahdaaniya ak tawhidu fardaaniya, benn tawhid bokk ci morom. Fii sa tawhid bi kullu shay'in haalikun illaa wajhahu mooy tawhidu fardaaniya, ci siddiqiya nga koy defee nag. Boo taxawee maqaama siddiqiya foofu ngay amee tawhidu fardaaniya. Soo amee maqaama taxawaayu ibrahimiya foofu ngay amee tawhidu xaqaaniya. Wax naa lu leer a leer a leer, lu wér a wér laa la wax. Moo tax ba soo ba mu taxaw fii ne dara dara dara, foofa Ibrahima moo dikk dàq bi, dàq lépp, dàq biddiw, dàq weer, dàq jant, lépp. Foofu la defee tawhidu wahdaaniya ak xaqaaniya. Moo am taaquq, mu dëggu ci xàqu ba, ba moom dara aw ñu sànni koy sawara mu lakk te lakkul. Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman. Léegi nag Ibrahima nag ko imaan ba la am nag taxaw dugg ci daay fi islam ba jeexal takk dëggu. Léegi nag biddiw ak weer ak jant mooy fi la gaay lab, ndaxte biddiw mooy kan? Xaqiqa ban mooy biddiw? Xaq ban mooy weer? Xaq ba jant. Xam nga nit ñi nañ xam nañ daf daal di ko tudd, di ko dégg nañ ko ci téere yi naan xaqatu maama de xaq, waaye loolu du dara. Léegi nag noo koy traversé mooy problème ba. Na ko Ibrahima traversé, nan ngay traversé? Xam nga léegi nag nga dikk nag bëgg naan xam loolu ba pare dikk na Yàlla xam na, yonent am na, wilaaya bi am na. Kon yow xam nga ne te yow jàpp dugguloo maqaama Ibrahima. Maqaama Ibrahima man daqaloo kaana, maqaama Ibrahima fi nga koy duggee moom. Noo cee duggee mooy nag nga dikk ci fartaani bi la. La nga ba nga dàqee buttoon dikk dàq sóor, xam nga foofu nga dugg, doo ko dugg si Ibrahima nag. Mu dikk nag ba mu dikkee ba ci bi jant ak riyaayam ba moom la suuxee, mu ne wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana. Kii nga xam ne moo dàmbale asamaan ak suuf, mooy ki dikk dàmbale buttoon ak suur, kooka moom lañ tuddee wucculaay bi. Ibrahima dikk foofa nag ca fardaani ba, kon nag dikk nag ne ko Siddiq. Moo tax ne ba mu dikkee dëggal ko fii, mu ne ko naalal munaa man qad ataani awalan wa axiran. Gis nga làmmiñ wii nga xamante ni moom la xalifa Cheikh Tidiane xalas mi waxe, làmmiñ wala làmmiñu Siddiqi bi, làmmiñu wilaaya bi la. Mu ne man de ku ma dikkal ci sama waxdaan yi bële, dikk dëggal ma ci sama fardaan bi, li nga bëgg da nga ko am moom. Wax dëgg de, ndaxte fii nga am fànn gu mat sëkk ak bàqa gu mat sëkk. Balaa nga mën a am li nga bëgg ci pays bi, na nga am fànn gu mat sëkk, mooy dàq nga sa dàq goo xam ne nga dàq du del saat mukk, nga def si ci des goo xam ne nga des du fi jógati mukk. Foofu nga di amee li nga bëgg ni. Waaye taa yoo ko deful, fa kastalkat dañ la fa kastal ne hé man maay bàyyi waaye ñu nga bii mooy bàyyi. Fecc leen. Ah waaw, sëñ bi neen nañu fecc. Ak seegoo de. Bilaay li ma leen wax mais fànnaaw gu leer naññ gu ne dàng ne fànn laa leen wax, mu ngi nii bàyyi ñes moom la inde. Kullu shay'in haalikun illaa wajhahu, wajhu bi rek moo fi. Lii nag fii nga defee tasdiq sidq moo ngi nii.
Yaa ngi ko doon jàng ci musaakara ba, waaye yombul de. Pratique la, puisque fi nga dig fii du xam-xam waxal ma, doxal ma ci Yàlla, seyrul ma, du fi am. I lekk ku lay lekkal, mën naa lekkal ba nga lekk, naan mën naa naan ba nga naan. Dee kon nag pays bii nag dangay dem nag nga xamante ne mooy yëf yi, moo lay defal, moo defee yëf yi. Kullu shay'in haalikun, lépp lu shay'u nag, xam nga shay'u lépp lu gis xaalik, illaa wajhu, lu mooy saahiram nga rek, saahiru la, saahiru Yàlla rek. Saahiru nag moom ngay dikk ñu tuddee ko wuccu, saahiru ñu ne ko sëmat kiñ dëkk lekki. Ah, allahu laahu ma nga demoon fa raw sëmat mooy ki nga dëkkalee fii de, nga dëggalee ko ca laaw ba, dëggal ko ci samdaani bi. Moo tax nag kon mooy samdaani ya, moo ñu ne xutbu samdaani ya, alim dañoo xam luy xutbu samdaani ya, xutbu samdaani ya. Kuy jël ne xutbu samdaani ya, waaye xutbu samdaani ya yombul di. Samdaani ya kenn dong la, taa yow bu dugalee beneen samat rek. Waaw nag nit ñi waroon nañ laaj foofu nag, gannaaw ñu ne laaxu ne na mën nga dikkal leen, te yow moom dafa dikk, fan la dikkee, fa nga ko dikkale? Ñu dikkee ne Cheikh Tidiane mooy xutbu samdaani ya, ñaari samdaani ya mën naa nekk. Déedéet, sëmat ba moo dikk ci samdaani ya toom bi, ci fardaani ya toom bi, nga fekk ko fa ka nga doon dégg ba nga ko doon gis. Ah, man de xam naa ne ni moo nii rek la de, man de gëm naa la. Xam moo tax gëmee ko ci si gëmee Yàlla ci biit yomb na, waaye gëmee ko ci biti akata. Gëm ne ne Yàlla ca asamaan ca biti, wér na ne Yàlla moo tiim, waaye Yàlla mi may jeexal te moo la ko xat may samat, may samat. Nga ne kaa wax dëgg loolu moom ñëw foofu ñëw la fekk de samat, may saayir may biti. Nga ne kaa foofu de ñëw la fekkoon nag wax dëgg Yàlla moom. Ah, man daal mbaa toogal ca biir rek, man daal ñi moom laa xool ci biti. Ak gaa yi ragal Yàlla ñoo ko ragal, xam nga ragal Yàlla boobu baaxul de. Ah, ragal Yàlla bu la jural bokkaale. Moo tax bàyyi mu ne ah, xam naa bu taxoon li nga ko def pour sellal ko de Yàlla xalak leen. Ndaxte yow yàgg nga wutal ay bokkaale ay dend. Kullu shay'in haalikun illaa wajhahu, dama ko xam ko xaar, damaa bëgg mu dugg ci yéen. Kon nag léegi ñu ne njëlbéen dëggu ci wilaaya mooy sidqu, dëgg. A benn tànk jël nga ci wilaaya bi, dugg nga ci wilaaya ba, ndax la la dugal ci wilaaya ba mooy ba nga pare lislaam rek boobu waliyu nga. Lislaam ak ñeenti wàccuwaay ba nga ko defee léegi waliyu laahu nga. Ba nga nekk waliyu laahu nag, waliyu laahu doyut, dangaa war a jàll nag, nga commencé na maqaama siddiqiya. Bari na koo xam ne nekk na wilaaya te dugg ci siddiqiya. Lu tax? Dafa amul ko ko fa jàllale, te xamul ne siddiqiya amul fi ci jàll fi tànk dur koo xam ne moo jàll, moo dikk na kaay ma jàll. Moo tax li bàyyi ne bu la neexee boo tarbiya, boo tarbiya bu waaye kër boo tarbiya surtout na nga dugg ci musaakara bi nga xam ne ñaa ngi musaakara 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 musaakara, ku ko def te wutoo sëriñ na nga xalak bi def ma la ko, ndaxte da ngay daan ngay foog ne yow xam nga te xamuloo dara. Da ngay gis ko la dëgg ba dugal ci siddiq yi nga ne ci yëpp nga ne nga doon ahad ahad ahad, nga dikk ne fardaan ya samat samat samat. Ah, kon na nga ne allah wax ndeke asamadu mooy samat, ndeke xay suma tooloo fa sama wuccu laay. Fii nga koy déggee de, yaa ngi koy déggee ci sama ci sa siddiqee bi. Léegi nag ñu ne waaw, léegi nag ëtt bii gis nga fële, fële nga fay def tasdiq, fii nga fay def ixlaas. Ni nga nangoolee samat bi samdaani yam fardaani yam, da nga koy nangu nangu bu set wécc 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 wécc. Wala kum fi rasulillahi uswatun hasana, royekaay baa ngoog, roy loo xuma la kenn lu may fardu bi nga xam nii fardaan yi. Foofu moo nag fële nga defee def tawhid, waaye fii ngay defee ibada, ndax fi ngay defee nag ixlaas, ixlaasul ibada, sellal ni ngay jaamu. Da ngay xam jaam ba nam sellee, jaam biñ nangol njaamam nga ba mu nekk sama nekk fardaaniya, nekk da nga maam ci wucculaay jaam boobu nam nangoo njaam nga doxal ko njaam bi, nam sellale njaam nga dikk sellale sa njaamu, xam na sellale njaam mooy loolu, mooy ixlaas. Ixlaas foo ko déggee moo tax nag man yaarifu ni yaarifu ni, kooku fan la ko waxee, fu ko wilaay waxee? Fii ku fi xam benn waaye nga fi xam, duma nag nga fi dikk naan ni Samba Diop ak Demba Diop. Ah, Man yaarifu ni yaarifu ni wahdi isa aataytumum tariqati fa xalli bayni wa bayna wa ana cheikh. Li yëpp ci faddaane bi la ko waxee ci la bi, waaye nag ku xamoon fa waxee lii. Léegi nag loolu doo ko déggee noonu rek nag cheikh daal mooy waaja. Yow dafa bëgg nga nekk waaja. Soo bëggee nekk waaja nag da ngay ixlaas. Soo defee ixlaas ba dàq nag si nga xamante ne mooy sa taxawaay ba nga jël taxawaay ba taxawee ko, booba nag lañ lay nangul nag sa ixlaas. Moo tax radiyallahu anhu war a doo booba ñoom ñi nga xam ne ñoo dikk taxaw taxawaay wëcculaay bi ñu taxawee, ñooy laaw gërëm na leen, ñu gërëm nañ laaw. Ndaxte lu tax laaw gërëm na leen mooy indi luñ ko fi keneen. Lu tax ñu gërëm laaw mooy xamoon ko ca biir, xam ko ci biti. Ñu ne ko ah, ñu ne sant nañ ndax waaw lii fii moom soo ñu dimbaloon duñ fi mën a dugg mukk, ndimbal rek lañ fi jërëjëf, waaw góor, alhamdulilah, jërëjëf laaw, jërëjëf Yàlla. Doo bàkk keneen ko laaw de, ndaxte mag fekk bàkk laaw nag mooy laahu awalan, mooy laahu axiran, mooy laahu rek, laahu rek ngay bàkk rek. Kon nag lan mooy ixlaas? Waa xaqiiqatul ixlaas dëgg dëgg sellal, sellal. Yow mën ngaa sellal, ah, moo tax laa yamassuhu ilal mutahharoon, ñuñ laabal ña, waxuñ ku laab ka. Ñun dañoo foog ne da ngay dem jàpp ñu ne boo jàpp ñu ne déedéet, kuñ laabal moo mën a laab, waaye yow man laa dem ba laab ci Yàlla. Yàlla moom mooy dikki dàq sa lépp ak lépp gi, taxawal léppam gi, nga xool ne kenn fi nekk ci kennam ka du ca jox, moo xam ca biir, ca awalan, ca aaxiran, kenn fi nekk ci kennam ka. Kon nag kooku mooy ixlaas. Yow dañ laa sellal, mënoo sellal, waaye nag góorgóorlu gi nga doon kos-koslu ci lañ la dimbalee. Ah, kon nag, ah, na ngeen dimbale Yàlla. Ah, ku dimbale Yàlla, Yàlla dimbale la. Ah, na ngeen in tansurullaaha yansurkum, su ngeen dimbale laaw, laaw dimbale leen. Yow mën ngaa dimbale laaw. Aha, yow nag nga foog ne kon nag, kon yow ngóorlu su ngay jàpp ni dem jàkk jan, man kay maa ngi góorgóorlu. Ah, loolu la dugal de. Bëri na ku ko def, Iblis moo la dàqan jaamu Yàlla te dugg. Ah, dafa teggi. Kon nag su ngeen dimbalee laaw, noo koy dimbalee? Mooy nga dikk, noo koy dimbalee mooy na wëccu laaw ba sellee. Nga doon toog ba dikk na ndekk sama dun ni nekk ci sam daaneem bi, keneen kuñ fi dikk leen nekk fi am. Ndekk mooy kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika. Nga dikk nag dàq nag ne man maa ngi foogoon ne man maa ngi fi nag, nga daal dàq nag sa kégo wajhu rabbi bi des fii nag nga dimbale laaw. Ndaxte boo dim lu tax dimbale nga laaw mooy soo fi indi woon ku dul wëccu laaw bi, indi nga fi kenn, kon dimbale ko Yàlla. Soo demee ba dàq leen nag ba wëccu laaw bi def fi, wëccu laaw bi moom mook laaw du ñaar, du ñaar, du ñett. Wa man yuti rasul faqad ataa. Kon nag dimbale lii mooy dimbale laaw. Kon nag ba nga dikkee ba nangul wëccu laaw bi, wëccoom bi, nangu woo beneen wuccu fi taxaw fi, kullu seen xaali ko laa wëccoo, foofa nag nga sellalee nag. Ah, dimbale nga laaw yi kat. Yow de sa bopp nga doon dimbale, man loon dimbale sa bopp, man maa la dimbale nag ba nga dikk, ndaxte fii moom dimbale Yàlla moo fi dugal ak tëdd. Moo tax iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Iyyaaka na'budu boobu yaa ngay góorgóorlu ne maa ngi lay dimbale, mu ne yow mënoo fi dara kaay, mu ne ah, wa iyyaaka nasta'iin, yow lay dimbale ko acc dugal. Kon nag loolu mooy dëgg-dëgg sellal. Waaqatu ixlaas dëgg-dëgg sellal. Ma bàyyi loolu nuñ koy defee, mu ne antara mooy nga dem ba gis anal xamala jëf yi ngay jëf, mooy julli ak koor yeeg lépp, laa min ka moo bàyyi ko ci yow, wala ilayka jël ci yow, wala lakka moomu ci dara. Loolu boo demee ba xàgg foofu ci sell ci jëf, foofa ngay dem nag am ixlaas. Gis nga kii fara suñ fii manqué ko benn seconde la cay yàq, la nga cay taal, kenn mu ko wax. Ah, kon nag fii ngay dem nag, boo joxee nit ki dara, am Yàlla jox la nga koy wax de, doo ko wax am baaba, am man baaba ma jox la, da nga ko am Yàlla. Gis nga waxi wala boobu wax wu wér a mun, waaye nag dañ ko wax te gëmuñ ko. Nga jox ko pare mu ne waxuloo ko ma, ay yow doo wax merci sax, doo wax merci, doo ma ñaanal, doo ma ñaanal. Sarax bu ñu la ko joxee da ngay ñaan. Yow sarax, yow sa sarax bi setut. Ah, kon nag moo tax yow boo ko joxoon tey ba mu ko jël mu pel sa loxo bi, Bu dikkee nga sal kay kii nag moo ma dimbali ci ma sellal sama sarax. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne moom bu joxee nit mu di ko tagg du ko joxti, kam jox rek faalewu ko, kooku nag la d'accord. Kon loolu mooy sellal jëf. Sellal jëf doo ci dégloo ci ay bàkk, doo ci seetoo ci njukkal, doo ci seetlu de ndawtal, waaye ndawtal na ma dinaa ko ndawtal, defal na ma xaw dinaa ko defal xaw, defal na ma teraanga dinaa ko defal teraanga. Xamuloo ixlaas ci sa jëf ji. Sa jëf ji dafa takk. Jëf ju set da nga koy def te Yàlla rek a tax. Ba borom bu la saaga woon du tee yow nga ne ko baal naa, baal ma rek, doo ko sellal. Da nga ko wax ne ko baal naa la saaga wi, yow doo ko wax, doo ma wax baal ma de, da nga ko wax ne baal ma. Xam nga lu tax nga ne ko baal ma? La tax maanaam li nga gis ci man ba sa xol di tàng ba nga may saaga, baal ma li nga gis ci man, baal ma rek, baal ma rek. Xam nga loolu ku la saaga soo ko waxee ne ko baal ma, yow xuloo moom, saaga woo ko, fay woo ko, waxoo ko pardon, wax ma pardon, nga ne ko yow pardon, rey nga ko. Booba nag ci la Yàlla ne Yàlla xam nga Yàlla mun la merci waay, merci boy, Yàlla nga. Gis nga fii ni nii boo déggee entraîneur bi nga xam ne moo nekk ca diggante terrain ba gis te footballeur ni muy dugalee, boo dugalee bal bi mu ne merci. Ah fii nag Yàlla boo sellalee ba nga xam ne sa jëf ji benn takk-takk amu ci, foo nga déggee merci waay boy, merci boy, nga def baax na. Loolu mooy ixlaas. Laa minka, defoo ci dara, wala ilayka bi maanaam bul ci séenu duñ la cay fay. Toog naan bu ëllëgee day ma am jëli ci am ci intérêt, déedéet. Jëm suuf ca wala lakk amul ci tus, moomu ci dara. Ñu ne ko ah, ñu ne bàyyi yow lii buñ ko bëgg a xam ci alquran, nu ñuy xamee ne ñun jëf yi ndekke ñun moomuñ ci dara, jëm suuf ci ñun ci dara, amuñ ci dara, ni ko xamee? Mu ne xanaa déggoo Yàlla ne lëxoo moo moom moom, lëxoo moo moom moom huwa, lëxoo moo moom moom huwa maa oye mu ne liya maa fi samaawaati, mu ne lëxoo. Xam nga bu fekkoon laaxu moom moom moo kii, kon day wax liya maa fi samaawaati, waaye lëxoo moo moom moom huwa. Ndaxte Ibrahima ba muy dikk rek maa ngi fata ki nga xam ne fata samaawaati wal ardi, ki nga xam ne moo dàmbale asamaan ak suuf, jëmmoo ko, kooka ca laa jëm. Kon nag moom kooko ne mooy lëxoo maa fi samaawaati, moom la jox maa fi ardi. Ndaxte la ñuy xamal ne maa fi samaawaati, nañ dem laaj ko bàyyi na ko naaw fu mu nag, ndaxte bàyyi daf ñu wax lii, nañ dem laaj ko ci biir xam ne mu ne ko kutim te fi hadraat xaq nga ëmbaleen ñoom yëpp, kon yaa moom hadraat xaq, loolu mooy samaawaat. Ah laakin tajalli fil akwaan nga dikk ëmboo yëpp, kon yaa moom li ci waa biti yëpp. Kon nag kii nag lëxoo moo moom moom huwa laa ilaha illallah, ba lii moom dana mujj jaay tet tet tet. Dégg ku déggut Yàlla doo dégg arab. Xam nga bu doon laaxu moom laaxu ci boppam wax daf ne du wax moom laaxu, xanaa laaxu ci boppam naa xam ne laaxu moom hu moom laaxu daf ne liya man laaxu maa moom man laaxu daf ne lëxoo moo moom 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 moo moom lëxoo moo moom moom maa lépp loo xam ne bi sama ci asamaan moom moo ko moom, wamaa ak lépp loo xam ne fi àdduna ci suuf moo ko moom. Jamii'an tout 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 minu ci moom mii la bàyyi ko, moom mii la bàyyi ko, la fi gis ci moom min hu, waxut ne min nii min hu, loo fi gis ci moom moom rek la bàyyi ko, waxut ne min nii ah jamii'an min nii, waxut ne liya maa moom maa fi samaawaati wa fil ardi jamii'an min nii min hu. Kan mooy hu nag ak hoo la hoo ak hu. Ah waaye gars yi, ndax lii nit ma defee dugg ci jàmm ak jàmm. Lii moom tànk yaa ngi bëgg ci yow dara naan daal damay sàcc maarifa, maarifa boo ko sàccee da nga dugg safara. Billaahi maa ko wax, damaa bàyyi nit ñi nañ bëri jël dëgg. Man oustaz yow man nay maa ngi lay déglu, maa ngi lay siiwal de, man nga maa siiwal, man boo ma siiwalee baaxul. Da ngaa war a siiwal la may siiwal, la may wax nga siiwal ko. Soo ko siiwaroon nag da nga dàq li nga da nga dàq sa bopp di ko wut xam-xam. Looy bëggati waaye bëgg naan man daal bëgguma nit ñi xam ne man daal jàng si naa ci yow, man daal am na ko ne ma waaw man lu ñu loo bëggee naan man daal na nga dikk. Yow loo bëgg a dikk naan daraje mu ngi sama taalibe bu ñu xam ne maa ngay jàng si. Ñu bari kat dikkuñu, ñu bari muqaddam yi dikkuñ, taalibe yi duñ dëkk. Rus naa sama sëriñ, ragal naa sama sëriñ ma dem de def nangam mu dégg ko.
Sëriñ ba ne moom ma itam rus naa sama taalibe yëg ne maa ngay jàng, ñu foog ne buñ xam fañ ma tegoon duñ fa tegati. Yow fañ la fa teg, buñ la fa tegee safara nga jëm, ndaxte foofu baaxul. Ñun pays wéetay, pays wéetal ak wéetaay ci lañ nekk. Duñ jóg ci wéetaay ba mukk ci fardaane bi, buñ jóg ci wéetal ba mukk ci ahadi ba. Kon nag lii moo fi nekk. Ah, kan nag kan moom lahu maa fi samaawaati wa fil jamii'an minhu, mi ngi bàyyi ko lépp ci moom la bàyyi ko. Seetal ne ma fu ko bàyyi wax, mu ne huwal kullu minhul kullu haqqan. Kii mooy lépp te lépp ci kii la bàyyi ko haqqan. Wala akun ujassima man in aradtu, man moo ko bëgg a tagg, man dara rëcc ci man. Huwa moom laa de, huwal kullu, huwa mooy lépp, minhu ci moom laay ko mu huwa al kullu fi gis lépp xaqan ci lu wér nag, kum neex kum naqari li mooy li am. Waaw, kon nag man li ma la wax de, xam nga oustaz su la ko waxoon sax indi la, daf la indil waxi al baay, moom daf la indil waxu alquran, man ma indil la waxu baay ba seere li mu wax nii. Huwal kullu, kan mooy huwa? Waxu ne allahu kullu de, huwa la wax ne huwal kullu minu ci moom la bàyyi ko mu huwa kullu xaqan ci lu wér. Kon nag an loo ñoom ñaari aaya yi, aaya bi ak wuyu bàyyi luñ teqale ko, moo tax na bàyyi li wax na ko nag fa inna madihi lil amini wasilatun li idraki faydun doon hoo kulli sabiq. Tàgg yi may tagg waa ji wóor ji, man nga ca jaar jot na xam-xam bu faydu boo xam ne moo raw faydu paasoon yëpp. Kon nag gis nga fi ne wuyu bàyyi woo nag lañ sukkandikoo digg aaya alquran bi, ndaxte huwa lahoo la Yàlla wax, waxoon ne lillaahi, lillaahi maa lillaahi maa lillaahi. Xam nga lillaahi maa fi samaawaat da nga ko fekk beneen place boobu da ngay dem ci pays rasul xaq, rasul xaq, rasul xaq mooy wax wax jooju. Buñ dikkee fii, ñu dikkee nag lahoo maa fi samaawaati wa fil ard. Kon nag lu tax lillaahi fële, fii de lahoo? Ah, loolu jar na li jëtti de. Moo tax ko xamul ñaar rasul, rasulullaahi bi ak rasul xaq bi. Rasul xaq bi ñun am mën nañoo jot moom. Rasulullaahi bi moom lañ mën a waxat. Rasulullaahi fi ñu ko xamee nag nañ dem ca huwa. Suñ demee ci huwa moom mooy kumpa ga, kumpa ga xamal ñu aji umpe kañu umpe, kañu ump ka. Boo dikkee ci borom jëmmi kumpa ji mu walay tekkil kañ umpe ka. Kañ umpe ka nag su luñ ko tekkalee sa kumpa dañ, sa kumpa bu dañu nag nga nekk ci kiiraay bokkaale fi doo ci jóg mukk. Maa la wax lii de, maa la wax lii de. Kon nag kooku nag mooy nag loxo ma sawataf la. Seetal li lay xam ne lii moo foor. Xam nga léegi bu moom bu huwa jëlee bagage yi, xam nga léegi mi nga lay defal sûr de. Xam nga loxo huwa moom ba mu ko jëlee bagage rek dafa def versement. Xam nga day def versement. Mu ne alaa dama ne yéen ñi ma jël seen bagage ngeen foog ne man dama koy noté fii, moomuma ci dara. Illaa laay ca laahu laahu rek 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 rek. Te siir lay mujje al umur mbir yépp, mbir yi ngeen teg sama loxo duma ca laal dara, dama koy delloo laahu. Kii mooy sëriñ nag. Lee tax moom boo dikkee ci moom rek day àgg ci laahu direct. Moo tax ñu bañ nag ngay dem ci dëkk dafa def teg na kur moom. Koo fi teg boo ko joxee say bagage daf koy daaj ci poosam. Kii nag boo ko joxee sa bagage mu jox ko borom yëf laahu. Kii mooy sëriñ. Kon nag alaa dama ne yéen ñi ngeen teg seen bagage ci man déglu leen ma de. Ilaa la gis nga jaar ak mu juróom, jaar ak mu juróom bu jiitoo ilaa laay ci Yàlla rek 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 rek. Nun koy firi ci Yàlla rek rek. Tasiiru lay mujj al umur mbir yépp. Ah, kon nag yow yaa toogoon foog ne man nga jox bagage, moo tax ku dikk ci Cheikh ñu tudde ko ustaasana wa wasilatana. Moom moo ñuy xamal ni ñuy defee, moo ñuy jokkale ca fa ñu war a àkk. Yow man laa xam ni ñuy def, ni ñuy kii, dama la xamal nag. Su ma la ko xamalee nag nga dikk nag, ah, kon wóor naa ci jëlal. Soo ko joxee nag man a kaay nag, man nag bagage bi doon nga ko joxee moom, kaay laaxu nga ko jox, kaay ma joxal la ko laaxu. Moo tax bañ la ko jox, bañ nga indee ci gaaras loxo maam sama fil ardi, jami'an minhu, moom nag mu ne la ay ala ila fas mburi rek xamul fii de. Lii mooy seyru, mooy da ngay dox ci aay yi, aaya bi jël la yóbbu la ci beneen aaya. Seetal loo maa fi samaawaat wa fil ardi, jami'an minhu, seen ba nga dikkee ba réglé fi dugal fi sa bagage, mu ne hee kaay nag ala ilaay tasal umur. Xam nga benn seyru dikkaan Kon bàyyi koo nga ci pénc Rasulullaay bi dem ci pays rasul xaq bi nag léegi. Foofu laa jëm si. Kon nag loolu benn waaye kon. Ñu ne nga ne ay yow ma defoon ne fii la moo tax huwa du wax kenn dara. Soo ko xóoloo ci saayiru nga daal joxal sama saayiru. Lëxoo moo moom laaw. Gis nga laaw. Lëxoo moo laaw. Al mulku nguur gi yépp. Man li ngeen teg man duma président. Kii président pire mooy laaw. Laxoo moom al mulk wala hoo moom alhamdu hamdu la ilaha illallah. Te kan mooy jëmi hamdu? Kon nag yéen moomeel yi ak man mi yaakaar ne moom la ñu wax ne maay amir bi, moom kenn moomu kenn ñu moom. Kon nag président ñun yëpp man responsable laa, yéen ay militant ngeen. Militant yeeg responsable yëpp benn responsable lañu am mooy président. Kan mooy président? Mooy sama waaj nag mooy xaq ba nag. Kon nag rasul xaq lahoo moom al mulk wala hoo moom alhamdu la ilaha illa la ilaha illa. Moo tax mooy allahu fi samaawi mooy allahu fi ard. Fi nga déggee nag mu ne man laahu mooy laaw, boo demee samaaw mooy fa laaw, boo dikk ci ard mooy fa laaw. Bi mu dikkee ci ard nekk fa laaw, foofa la nekk wucculaay. Moo tax nag wucculaay maanaam wucculaay bi ak laaw bi di ñaar. Moo tax ruuxu ba mu nekkee ci farq foofu rek la nekk ci, mu nga nekk ci farq bi. Waaye ruuxu nag ba mu dikkee ci yaram it porte moo nekk, moo nekkaat ruuxu fii de, moo nekk ruuxu fële, moo nekkaat ruuxu fii. Kon nag kan kenn ku fi nekk pour moom. Kon nag yow sa nekkin wi moo lay jaay jàngal nekkinu ki nekk ki. Xanaa xamul ne ñun suñ alwa ji boo ci jàngiwut doo mën a dégg. Fii nag moo tax sanurihim ayatina fil afaaq wa fi aha wan naa la ca biti musaakara dama la faa wan kaay moon na nag ci biir nag nga gis nag la nga doon musaakara. Moo tax musaakara ka la ko defal su fekkee ne waa ba dugg ca li biir silk bi bu waxee ne man day maa ngi lay waxal la ca biir silk ba day wax rek xamu ca biir silk ba dara la ca biir balaa ma la ko waxal damaa dem ba ca digg terrain ba. Waaye da nga maam huis clos yow bokkuloo ci huis clos ba ña huis clos woon lañ nekkoon ma waxal la ko. Kon war ngaa seet de waaw man est-ce que kii moom man fekkoo moom fekkoo mu bëgg ma waxal waaye war nga seet sa bopp. Lahu mulku samaawaati lu lahu wala mulku wala hamdu la ilaha illa. Kon nag bàyyi na ne kon nag yow yaa bëggoon xam nag lan mooy ixlaas. Li ma doon coor yëpp ëttu ixlaas dafa yaatu moo gën a jafe. Moo tax indil naa la ci ay aayay aaya. Lahu maa samaawaati wa maa fil ardi jami'an minhu alaa illaahi tasirul umur mooy ñaari aaya. Loolu mulk wa loolu am ñetti aaya laa la indil ci ëtt bii nii pour nga xam nag nga mën a jeexal sa lépp gi nag taxawaay nag taxawaayu kenn kenn ki nag ñetti aaya yooyu moo la appuyé pour nga mën a dugg ci daayiratu ixlaas. Yombul de. Benn ko ne di ku sellal jëfam la ku sellal jëf dama xamaguñ ci dara. Waaw li may def Yàlla tax la may def man Yàlla tax man li may def Yàlla tax. Gaaw na xaaral bañ nangu la ko. Kon am nga ñaari tànk ci ëttu iman. Ñu dem ci tuma niinatu mooy lan? Xam nga yaa ngi doon dox waaye àgg ko ci dal ba. Xam nga boo dikkee bu ñu waaw xag si nag togal. Boo déggee maqaadu siddiqin inda malikin fii maqaadu siddiqin yaa ngi doon xag si gat ko doon dox xag see ko doo mën a toog xam nga. Ñu ne nag tuma niinatu mooy lan? Léegi yaa ngi doon weerante awalu ak aaxiru. Léegi nag awalu aaxiru weerante xam nga ne kële mooy ahad kële mooy fardu. Kon nag kenn fi nekk awalu ak aaxiru yo kenn nekk fi. Numéro 1 ak numéro 2 man dama ko foogoon waaye dara am fa. Si ko de yaa ngi xam nga yëpp ay jaarukaay yoroon jaar rek nga foon rek moom awal ñu ne numéro 1 dikk ci numéro 2 ñu ne di ca waaye numéro 1 daf lay won 1 waaye moom du 1, numéro 2 daf lay won 2 waaye moom du 2. Yow nag nga dikk na ba xam ne 1 du 1 2 du 2 kenn fi nekk rek foofu nga dikk rek fi maqaadi sidqin na malikin foofu nga àggee tumaane waaye fi nga doon jaaree foofu sa xel dalu. Léegi nag ñu ne bàyyi ñu ne fu ci tigee nag Mu ne ak tuma aniinatu ca iman. Ñu ne ko tuma aniinatu ni wax moo tax ñu ne tuma aniinatu farata la ci julli. Tuma aniinatu farata la. Soo jullee julli jullee julli gu dal cuux cabax càndax cabax càndax si julli ga baax. Kon nag bii moom defatoo julli cabax càndax, dangaa dikk julli gu dal ba nga xam ne wér na ne la ma doon dox naan lii ak laa yëpp amatu fi. Ñu naan ay yonent gaag ak wilaaya gaag ay yooyu yëpp ay jaarukaay yu ma taxawoon tabla ak bu ma doon jàngee kenn ki rek la. Tey nag dikk naa ba dikk day haa wér na ma péng, wér na ma péng nag kenn fi am. Loolu mooy tuma aninatu. Moo tax li ci gën a neex fii dangay fee nekk ba pare de dox te nekkoo fi. Dañ la doxee xee, bañ la doxee xee nag moo tax kala doxee xee nag moom nga xam nag ba léegi amatoo werante. Way xaqiqa waa xaqiqa tuma aninatu dëgg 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 dal. An laa tatamanna mooy dootoo mibatati sawaalama dajak ñàkk ne kaana min fi awu joodama lam yakun wala am loo xam ne amut. Loolu mooy dëgg-dëgg tuman. Doo li fi am doo mi wat ne Yàlla na fi jóg. La nga séenoogut yaa doo mi wat ne Yàlla na ñëw. Xamuloo ci xaarif xaarif li fi nekk nii nekk na wi ni mu fi nekkee bëgguloo mu jóg fi, ndaxte kenn fi nekk ndax bëgg nga mu gën a jóg ci yokk ci nekk na wi. Kon nag doo mi wat li moo tax nag ña ngi la koy nattoo nag mooy feebar yaa natt yi la dal ca lañ lay seetloo ba xam ndax yow ku fi feebar ku la feebarloo ah kon nag nga seet na moo tax fii gis nga fii ku la wax ne mën naa cee dugg te wax la ne ni ñu fa duggee médecine la. Médecine, professeur médecine daf lay jàngal ne nii la ñuy fajoo, lii mooy kii bi. Ñu dem nag ñu dikk nag ci biir ni ma la ko jàngalee mu nga sol bulus mu sol bulus, ñu dikk ca malade ya ak maladie ya, borom malade ya ak seen maladie, ñu dikk nag ak lay jur malade ya, la jur maladie ya, feebar ba, feebar bi ak ku feebar ke ak la jur feebar ba mu waxal la ko. Ah boobaa ci ngay nekkee docteur de, suñ la jàngaloon nga dem ne maa ngay faji, ah da nga benn wet da ngay tëj kaso de, benn wet ah jox ko loo jox ko benn wet da ngay rey de, da ngay rey doy nit ñi de. Moo tax da nga dégg ñu rey dee ci hôpital yu bëri. Hey kenn xam lu ko war bari bul xam de. Ñàkkoon dem doo hôpital ko sax moo gën, ndaxte nga dem dajeeg benn wel yoo xam ne xam fu yëf yi dale. Kon nag demul université, demul fenn, xanaa dikk yaakaar raxas góom rek, da raxas góom moom yàgg rek ñu yàgg na ci yàgg naa gis ñuy faj rek mu ne kaay ma faj la. Te nag léegi boo demee ci suñ kaw gi ci la gën a bëri, kaw gi bëri àddee Dakar moom fees dell, waaye boo demee ci kaw gi nag rawat na moom kenn ku ne ubbi sa clinique. Ah kon nag lii moom kon doo bëgg an laa tatamanna sawaala maa kaana. Xam nga li kaan yow lu fi nekk, ndax am na lu fi nekk, ndax bëgg nga taxawaayu nekk ak nekk ak nekk ji ak taxawaay, ndax bëgg nga ko dañ, doo ko bëgg mukk. Aw wujjooda maa lam yëkkun wala am ak lu amul, lu amul mu lu amul mooy lu ñàkk mbindeef ba nga da nga bëgg mbindeef xamaat. Ah kon nag taa yoo bëggee mbindeef rek bëgg nga loo xam ne amul nga ne na fi am, boobaa da ngay bokkaale. Léegi nag ngay dem nag ba àgg ci maqaama tuma nii na mooy nga xam ne kon nag kenn fa nekk ci kennam ka kenn du fa nekk, leneen loo xam ne bëgg nañ mu dikk du fi dikk. Foofu mooy sawala maa kaana awu jooda maa lam yëkkun. Ah loolu ngay def de mën a am tumaani na, waaye nag dem man dem naa musaakara maqaama tumaani na sitku ixlaas tumaani na. Xam nga loolu boo ko déggee ñu ko waxtaan ci rajo yeeg yooyu day neex, nga foog ne dem na fenn fekk mosoo ca dara. Xam nga sukkar neex na, yàpp moom itam dafa neex, am na graisse, am na sukkar, am na jumbo jumbo, am na yooyu dañ koy nga koy nett waa ndax mos nga yàpp wa, ndax mos nga ataaya ja, ndax cocktail ba xam bi ngay wax nu mu nekk. Ah wax dëgg Yàlla damaa dégg rek ci publicité bi laa ko dégg rek. Publicité xam nga léegi musaakara yëpp yi ay publicité la. Publicité la nit ñi dégg nag dem ca publicité ba man de dégg naa, man dégg naa sukkar neex na. Waaye musaakara boo xam ne tijji nga buntee dem def la nga xamante ne mooy li àgg fii, ñëpp a ngi koy liir, waaye liir yomb na, waaye pratique mooy jafe. Kon nag Ñu ne ko bàyyi lan moo ñuy fi wax ne xaqiiqatu tumaani boobu nan bu ñu ko firee ci alxuraan. Mu ne waaw li tax yow waroo boo dikkee fii waratoo tànn. Inna laaha laaha mi nga ñëw te moom doo nga fi nekk. Yaalamu moo xam ne xaw wa antum yéen ñi fi dikk te nangul xalaawam bi laa ya'lamu na xamu ne xaw. Kon nag yow ki xam moo war a yow mi xamul dara ki xamul dara war naa toog nag lii laa bëgg laa laa bañ. Soo dikkee ci hôpital bi da nga ne ko docteur man nag nii nga may fayee bu ma fayee ndax da nga ko def. Aha soo dikkee suñ médecine bii médecin bi mooy laahu ya'lamu xam na sa feebar wa antum laa ta'lamuuna xamu ne ci li ngeen li leen feebar loolu dara. Kon nag su ma la baal sukkar nga ne man dama bàyyi sukkar baal yàqu diw nga noo ko bàyyi sa jabet bi lay continuer da ngay dee de buy ah baax na. Kon nag gis nga jabet kenn du ko faj ndaxte yow yaa topp ndigal ah lay sant ne jaar ca nga bañ. Kon nag ñun feebaru bokkaale mooy feebaru jabatit mooy feebaru tension. Boo am na tension boo xam ne tension bu gën a fort nu ngeen ko tuddee jalis bu gën a fort boobu mooy nga dem ba léegi nga bokkaale yàlla ba mu chronique mooy jalis boobu dee rek
Jalis. Boobu chaque semaine dañuy changé deret.
kenn mënu ci dara ngay changer deret changer deret googu du la jëriñ dara. Dangaa waroon xam nag bu fekkoon ne bañ nga déparé médecin bi defee nii inna laa ya'lamu wa antum laa ta'lamuuna xamu leen li xaw. Kon nag sama xel na dal gannaaw laahu man daal moom dikk naa xam ne laawoo fi am keneen am fi kenn mënumaa yàqal kenn mënumaa may xam nga lii fi la sa xel dale. Kon nag na nga am sa xel dal. Ñu ne laahu mu ne hee maa ngi lay xam ne laa yusalu amma yafal kenn du ko laaj lu tax nga def lii li nga def lu tax nga def ko kenn du ko def. Woowam te ñoom yusaloon daañu leen ko laaj nag li nga wax ñi de ñoom yow daañu moom lu mu def kenn du ne ko lu tax nga def te yéen lu ngeen def ñu ne loolu kes yéen lu tax ngeen def lii. Kilifa ko dal nag ko kilifa ko nekk noonu boo nekkee ci kanam noo war a def xam ne moom dong moo man yëf yi man manuma dara naa ne nemm nemaar li nga xam maa ne nemm nemaar ne tekk tekkaaral ni dege ne tekk ni dege loolu mooy tubaab ne nga ne tekk ni dege nag. Xam nga dege moom bu ba muy dox di jaar ca ba gerte jaar ca ngooñ di jaar ca xott di jaar ca domb ba mu dikkee bañ dugal ko ci da nga maam sawara wa lakk ko caaf ko ba mu xef ñëw bu ko ci machine dege ba dege ko ba mu ne dege nooy ñëpp da ngay def tekkaar rek. Xam nga xam xamatul mu nu ma ne kii am xam xamatul mu ma jamono dege dege du wax ne bu ñu ma def maafe du wax du ma def sulux ba bu ñu ma def dege kay ma def tekk rek buñ ko dugal
Ñu ànd bu ko ngalaxee mu dem, buñ ko maasee
buñ ko ngalaxee mu dem buñ ko maafee mu dem buñ ko
buñ ko paasee mu dem.
loolu nag jaam bi nag day dem ba àgg ci maqaama dege ndaxte ba muy def seyru bi fii rek lay mujj seyru bi léegi gerte def na seyru ba seyru jeex na. Léegi kay gannaaw ma dem na seyru de lii mooy seyru xaarif da ngay dem ba àgg ci maqaama tuma ne nga ne tekk ne dégg tekk ne tege dege loolu mooy maqaama laa yusalu xamaa yufal wa hum yusalu. Kon nag indi naa la ñaari aaya ci tuma nii na war na laa doy sëkk nag. Kon nag lan moo des ci beneen wàccuwaay ci fi nga xamante ni fa laa jëm si lu ci tege kon tumaani fa la de kon jeexal naa foofu nga xamante ni mooy ëttu fi nga xamante ni mooy ëttu imaan jeexal naa ko. Foo jëm léegi? Xanaa maa ngi dem ci ëttu ihsaan rafetal. Ëttu ihsaan rafetal ban tànk ban kalaas nga fay ñëkk a dugg mooy muraqabatu. Ndax contrôleur du maanaam inspecteur. Xam nga directeur xàgg ca taxul nga àgg ci maqaamaam directeur de inspecteur.
Léegi nag nga nekk professeur ba dem nekk directeur ba àgg ci maqaam ak inspecteur. Tey nag ñu ngi àgg ci inspection lañ dem léegi, ñu ngi def inspection du travail, fa lañ dugg si léegi nag. Waaw, léegi nag fa la ñuy former inspecteurs yi. Xam nga ne ñun ñoo leen gën a baax ay classe. Ah, kon nag foofu laa bëgg naka wa haqiqatul muraqabati, dëggi dëggi contrôlé. Soo ko bëgg a xam, ma waxal la ko man Ibrahima. Taalluqul qalbi mooy aju xol bi laay ci Allaahu daa iman faw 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 faw. Xol dikk ne tekk mooy li ma la kon tiga dege bi léegi. Kon nag léegi xam nga tiga dege bu dikkee ba ci fa muy jeexalee mooy bañ dikkee def ko maafe, keroog la jeexal sëyru. Yow pare na. Yow itam ba nga dikkee moom, ba nga dikkee nga xam ne nga ne sa xol bi nga ne ko tekk ci laaw. Laahu nag moom ngay déglu xam ndax maafe la may def wala daf may def baase wala daf may def ngalax. Loolu daal si yoon nekk ci yow. Dégg rek, bàyyi rek buñ la cumur na ngalax nga ne ngalax naan leen ma. Maam man kay xam nga moom du naanati de, dañ koy naan moom. Kon booba tax booba dal na. Ñu ne maafa ana lekk leen ma, acca acca baase, acca sef leen ma. Kon nag lii laa fi nekkee. Kon nag loolu mooy muraqabatu. Da ngay jël xol ba ne ko tak saxal ko ci Yàlla, dootoo geesooti, dootoo laajati, dootoo bëggati, dootoo faalaati mooy laaj. Loolu mooy muraqabatu. Ñu ne ko ah baay ma yow laaxum nag inna rabbaka naka sarabu bi, waxuma salaahu bi de, inna rabbaka naka sarabu bi labil mirsaadi, moom mi ngi lay contrôler. Rabboom mirsaad moom moo la jege lool te gën laa jege sa jege. Boo déggee aqrabu min hablil warid mooy sarabu bi moo la gën a jege sa bu ngi takk sa xol. Kon kooku moo nekk mirsaad. Woo maakum wa huwa maakum, moo ko yéen ànd ay ayna maa kaanoo ak ay isma kuntum woo maakum, ak fu ngeen mën a nekkee ak lu ngeen mën a nekkee, huwa ngi ànd yéen. Huwa moo nag mooy sërëb bi nga xam ne moo la mu ngi mi ngi nekk biir misaal. Yow nag tey su la wéroon ne tey nag léegi tey policier bi mi ngi ma tiim, fekk yaa ngi doon jaay yàmba, ndax da nga jaay si yàmba, fekk yaa ngi nekkoon ci agressé mu nga wala boog yow defoon nga reyoon nga bakkan te ñu ngi wut nit seqal ndax dana dalati. Aha, léegi nag moo tax génnal foofu yépp. Inna rabbaka labil mirsad moo tax taa yoo àggee ci maqaamam nga jël sa xol bi ne ko tegg ne tiga dege de def muraqaba rek luñ lay fuñ lay mujjël. Xam nga yaa ngi xaarandi ko, yow doo toogati de xaar foo jëm, dangay xaar fuñ la jëmale. Muraqabatu mooy dangay toog di néegi rek, yow daal da ngay néegi. Bu ne ma kaañ dem, ma ne nañ dem, bu ne nañ toog, ma toog, bu ne ma duggal, ma dugg, bu ne ma génnal mooy ma génn. Loolu nag mooy muñandiku. Muraqabatu dañ koy fa contrôler, maanaam yaa ngi muñandiku ndigal daal, ndigal ngay xaar, borom ndigal daal lay xaar. Loolu mooy muraqabatu. Ndaxte inna rabbaka naka sa borom labil mirsad, ma nga ci xaar mu ci mu ngi. Kon ndigal rek. Ah, buñ ne marsat mooy xaarandi koo kaay, dañ ko tuddee nekk mi ngay négandiku rek. Laaxu moo nekk ca place fa ngay négandiku, fa ngay négandiku laaw fa nekk dina nekk. Kon nag bul fi nekk keneen ku dul laaw. Ah, ma waxal la beneen bokk. Wamaa yàkkoonul nekk, wamaa tàkkoonul kon doo nekk fii seenin ci benn mbir. Xam nga gis nga boo gisee wute ñi wute ci njàng naan yaa la ak taa, taa bi xam nga moo gën a rafet yaa bi. Wamaa tàkkoon ndax yow mii lay wax, wamaa tàkkoon doo nekk fii seen ci benn problème. Wamaa talloo doo jàng min ci moom min qur'aan qur'aan, doo nekk ci mbir, doo jàng alqur'aan. Wala taamalu du ngeen jëf min amalin benn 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 jëf illaa kunna lu mooy nekk na ñun. Te xam nga ne Yàlla min hay si noonu ga ca huwa ga la, huwa moom dafa bàyyi ko ci huwa ga dikk ci noonu min hay si noonu. Amul ñett yi loo ci def.
Illaa kunna lu may nekk na ñun soo dañ seede ale ko ñun ñëpp fekk nañ ko. Amul looy def te ñun ñëpp fekkuñ ko. Ñun ñan? Ñun numéro 1, numéro 1 fa toog, numéro 2 fa toog, numéro 3, numéro 4, ñëpp a ngi ko fekk. Ah, amul lu ngeen mën def nag. Yow moo xam yi réunion ba, moo xam lu ngeen nekk ci mbir, du ngeen jàng alquran, du ngeen def benn jëf, ñett yi du ngeen ci def illaa kunna shuhuudan aleykum. Ah, tañ istufi doona ba ngeen di suyee fii, ba ngeen boo ne tufi doona bi maanaam ba ngeen dee doxal la ngeen di doxal la, fekkee nañ doxalin wax. Yée, kon nag ki ne muy misaal. Kon nag xam nga nu ma war a defoo, fekk na ci nga dégg ndax su ma yëngati ko rek yi nga fi ne am na foo xamante ni boo fa duggee gis nga même am na place sécurité yoo xamante ni boo fa nekkee jë nga ci bureau président wala bureau yi nga xam ne bul fa nekk di xoolante baaba ngeen di defante ay signe. Déedéet, yow koy ah dégg nga li ma wax de. Gis nga ñun fii boo fi paree pare nga kii stage boo xamante toog ak président bi ñuy réunion, ngay toog da ngeen sànnaan ci ñaari bët. Dañ leen di jàngal yéen ñi dikk ci réew yëpp, bu ngeen fi xoolante ñaari bët dañ lu ngeen waxtaane complot, da ngeen gëmul li wax wala da nga def comportement doo ree sax, puisque suñu waxee loo xamante ni muy kii. Gis nga moo tax caméraman yi sax léeg-léeg ñu weer benn nit. Léegi nga nekk ci biir di réunion bi xam geste boo def caméraman bi génn la ñu lay xool. Loolu yëpp caméra def ko am yoo xam ne dañ fa nekk pare dañuy contrôler. Bu boobaa yow gis nga fi loolu nga doon xool, bañ a xool ak loo doon kii ak loo ngeen sëgg ne waxte nii buñ fa dañu ko laaj dama def explication. Fekkoo ma ko de, xam nga man fekkoo ma ko de, waaye xam naa loolu mooy la am. Maqaama muraqaba moo ñu ko may. Soo demee ba xam ne man maa ngi ci maqaama, maa ngi ci place boo xam ne dañ may contrôler. Xam nga léegi ngay toog gis nga yaa ngi nekk ci dëkk bi di wër, fekk na am la sécurité yi la topp di la wër. Loolu yaa ngi ci muraqaba, mooy diw mi ngi ci contrôler, ñu ngi koy contrôler fi ñu toll. Bari na koo fi romb tey fekk na am nañu koo xam ne ñu nga topp ci kaw. Gis nga dañ dikk sax muy patron ñu dikk da ko man de damay wut liggéey. Gis nga boo demoon ci réew naar fi ne da nga gis chauffeuru taxi, moom mooy chauffeuru taxi de, te patron bu rëy la, sécurité bu rëy la, mu ngi am ci dëkk bi. Dégg nga da nga gis manebar bu dikkee, manebar bu dikk sa bitik, fekk da nga am dañ la uloo bi, manebar bu dikkee da ut liggéey de fekk yow lay seet. Yow da ngay toog xamuloo fi lay toog ñu ne ki lu mu def, lu mu def, defu dara, defu dara, te fekk na jàppale bu yàgg. Puisque yow li ngay def loolu nag li man li tax ñuy dem ci maqaama muraqaba boo ci accès ba xam ko, yow doo dem doo faale woo contrôle li ñuy, ndaxte njub mooy nekk ci yow boo xamante ni ñiy def contrôle police yi ni du la jaaxal, ndaxte njub bi ci yow boo déggee policier ut ku jubadi la, yow njubal ci yow xam nga dégg nga ma ne la man ku la laaj téléphone oustaz ngay jox ko ak lu may jubadi jubadi nag ñeme naa nga jox policier yëpp sama téléphone. Ah, saaguma kenn, xasuma kenn, yàqaluma kenn, defuma sànn, defuma dara, dikkal ku la yóbbu it daf lay delloo si rek. Kon nag loolu mooy muraqaba, lii mooy muraqaba. Muraqaba du da ngay xam ne ah fi ma toog fii nag ndek man gis nga caméra, surtout caméra yi nga xam ne mooy caméra yi, caméra ki nga xam ne Ah oui, caméra yi fi mu ne nii booy dugg ci bitik sax booy xosa xosa rek ngay xool.
caméra cachée.
Loolu mooy muraqaba. Gis nga liñ def nii jamono bii ñu indi si caméra contrôle yi daf ñuy wan ne péeb Yàlla bi moo leen gën a contrôler. Kon nag bul ragal caméra bii boo jubadi, boo jubee bu ragalaa benn caméraman, benn caméra nga dugg ci benn bitik wala benn place ñu filmer la fa, jàmm rek ngay génne. Duñ la gis ci yow, gisuñ ci yow gànnaay, gisuñ ci wax ju ñaaw, dégguñ ko ca, defuñ ci dara. Kon looy ragal? Moo tax soo paasee fii ñu wax fii ñun, inna rabbaka la bil mirsad, maa yakunu fi saanin, maa takkoon ko nekk fi saanin, wa maa tatloo da jàng minu min qur'aan wala taamalu min amalin illa kunna lu may nekk na ñun nguur gi shuhuudan fekke aleykum te fekke nañ ko ñun. Ah, te ñoom nag seen fekke bi moo gën a fekke, moo gën a foor fekke gaa yi. Xam nga moom kii dañ koy filmal yóbbul ko, kii nag kenn du ko filmal, moom moo dikki fekkee boppam. Waaw, ndaxte da nga gis fi nii sécurité bu defee ba pare day dem jégal nga xam ne mooy directeur sécurité bi. Kooku nag moom mooy seet nag Bu la convoqué war na yow di juste nangam nangam. Waaye kii moom du xàgg foofu, moom moo di ki fekkeel boppam. Ah, ki nga xam ne moom fekkul, nga bëgg nag bëgg a ragal ki nga xam ne fekkewut, ñu koy filmal, ngay ragal ki nga xamante, nga ragaloo ki nga xamante ne moom moo fekk. Ragalal Yàlla, amal muraqaba, bàyyi ko xel. Soo ko defee doo dugg kaso fii, du la contrôler ba dugal kaso mukk. Kon nag lii de wax na ko. Ah, wala qad xalaq naa, wér na ne netaalooxee nañ al insaan, insaan ñun ñoo ko netaal, netaalooxee ko. Xam nga luy netaaloo? Mooy lii nga gis ne moo fi nekk, nekkut fi. Su fi nekkoon boo ne dara nekkut fi, kon fen nga. Li la xamal nag ne nekkut fi mooy ngay toog rek dikki ñu ne di jóge ko, di de jóge ko na fi. Te ñoom fi boo nee ko fekk ma nga tëdd, kon fu mu dem? Xanaa ka fa nekkoon kay moo fa nekkatu, waaye moom kay ma nga fa. Kon nag dafa am ko taxoon ñu ne ni ngi fi, kooko buy dem kooko du fa nekkati. Li ci des mooy jël leen suuli wala ngeen kër gi xasaw moo fi des. Kon nag loolu nag dafa am ñu fa netaaloo woon. Ku ko ñoo leen ña fa netaaloo nag dafa am ay netaal yu ñu fa yónni. Netaal bu ñuy wax sirru, netaal bu ñuy wax ruuxu, netaal bu ñuy wax xel, netaal bu ñuy wax xol, ak netaal bu ñuy wax nite. Yii lay yónni ñuy kenn nag nga taxaw nag di jëmmi fa tamasala basara seen. Ah, xalaqa fa sawaa, xalaqa moo am netaal fa sawaa mu xemale képp. Léegi nag rayal ndax da nga fi gis ñoom juróom, ndax da nga fi gis kenn. Kon nag ndax amuñ fa xakkay, suñ fa amu doon doo am. Te bañ fa nekk, bañ fa jógee ko nekkatoo fi. Kon nag mooy li ma leen wax ne kon nag da nga leen am te doo leen fi amal de. Soo leen fi amut doo jëriñu, soo leen fi amalee da ngay bokkaale. Demal li ma la wax, foo wër fi ngay demee nag. Ah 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 waaw, ay ban lii laa bëgg ngeen wax ngeen li ci dégg waay. Kon nag lii laa la wax de. Wala qad xalaqnaa, netaaloo nañ al insaan. Waa dégg nga, wa naalamu, xam na ñun maa lépp loo xam ne yuwaswisu bihi nafsuhu, la igab xelam ay igaam ba. Xam nga xel de mel ni comme iga la, iga bay kalle kalle. Xam nga iga bu yëngatu rek dafa am lu ko yëngal. Iga boobu nag ba muy yëngatu bay kalle kalle, ñun xam nañ la yëngal iga ba ak iga ba la mu yëngatu, lu tax mu yëngatu. Xam nga léegi boo defee faar, dafa am faar, bu faar defee nii xam nga ne kon daf ne droite lay tourné. Su defee gauche nga xam ne daf ne faar, dafa xamal ne kon kii. Ñun nag ñun ci signal yooyu li ñuy xamee, waaye ñoom ba ngay lefa signal ba ka nga xam ne oto baag borom oto baag conduire baag la nga xam ne moo nekk ci xelam conduire kat ba bëgg a day doublé, day bëgg a def nangam. Yéen ñun xam nañ ko bu yàgg. Balaa koy police moom sax mën na, police ba sax du gis ko mu romb ko. Ah, mën na ko bañ a gis. Waaye ñun rëcc nga police ba, waaye rëccoo ñu de mukk. Xam naa forot bi nga yenu nag wala boog drogue bi nga yenu moo tax ngay bëgg la police jiit la, waaye ñun gis nañ la de. Ah, xam nga gis nga moo tax ragal kii nag mu nit ñi xàggoon ci ragal Yàlla kii nag police ba gisul moo, waaye Yàlla may gis. Kon yow da ngay ragal Yàlla, boo ragalee Yàlla police du amati ci yow yoon, ndaxte da ngay jub. Kon nag moo tax ñu ne benn waaye dafa dikkee, di nga maam, benn paa bu neex double faux bi, fekk police baa ngay gis te gis ko, police su la ko taxaw. Mu ne ko yow lu tax nga double faux bi? Mu ne ko dama laa gis doon rek de. Wax na dëgg moom, police ba ree, police ba ree bàyyi ko, xam ne paa bi wax na dëgg. Waaw, su ko gisoon du dem. Kon nag yow itam ñun ñoo raw, ñun nag suñ gisoon ne Yàlla moom mi ngi ànd ak ñun, ñu xam nag sa xel ma la nga xalaat waxagoo ko kenn, caay-caay gi nga préparé, man xam naa caay-caay ga ba nga koy def ak fa nga ko bëgg a defee si yëpp. Ah, xam nañ ko. Wa na'lamu maa nuwaswisu bihi wa nahnu aqrabu ilayhi. Seetal ñun sax ñoo ko gën a jege min hablil waridi wala waarit. Xam nga baal leen dafa daan il faut maa ngi ko bëgg a daan nii. Hablu waarit maa leen ko gën, ñun ñoo ko gën a jege. Bi maanaa bu mi boo natal xel mi nga xam ne sa xalaat yi te la ñuy jaar mooy hablu waarit dëgg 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 Yàlla. Xam nga dañoo bung, xam nga waridu kenn mësagul si wari fi ñu ko tuddee xol, waaye xel mooy hablu waarit. Xel mi nga xam ne ci la xalaat yay jaar di dugg ak génn, buum googa maa la gën a jege xel. Xam nga xel ku la gën a jege xel, ah, kon day jege na.
Lu dëgg dëgg xam lu waa mooy xel. Xel ma ngay xalaatee sax man maa la gën a yëg xel, waxuma la xalaat ba, waxuma la gën a xalaat bi de, xel ma ca boppam maa la ko gën a ca, waxuma la xalaat ba, mooy xam lu waa dëgg dëgg nag. Ah, maa yàkkoon déglu de, ah yow jox xaaral bu pare jox la ko. Maa yàkkoon nekk mel nañ waa salaasat déglu de, ñett ma su ñoo toog da réeñu ilaa huwa lu dul huwa, lu dul huwa raabe moo nekk seen quatrième. Gis nga ko de, moo xam ba ñuy réunion ñoom ñett ci biir huwa fekke na ko, bañ dikkee ñoom ñett di réunion ci biti huwa fekke na ko. Moo tax gis nga ko de, ndaxte moom kutum ta fi hadraat bañ ko defee na nga gisee ahadee moo dikk wuuf Muhammad ak Ahmad xilaafa moom du setal. Xam nga ñun dañ foo ne ahadiya moom mooy diw ahadiya déedéet mooy këñ na bu ahadiya mooy këñ na bu ci biir kuñ na bu mooy këñ na bu ko mooy ahadiya. Ah waaw, xaw ma nag kan dégg bañ dikkee ci biir ñu ne huwa mooy ëwlu, huwa mooy ka nga xam ne moo dikk ci ñoom dina nii nii moom moo dikkaat. Kon nag ndeyaa lay biir fekk naa ndeyaa lay biti fekk na huwa fekk na ko nag. Maa yàkkoon mi ne ilaa huwa lu mooy huwa raabi moom moo nekk quatrième ba. Ah xam nga lu tax bàyyi indi moom biir benn rek la indi min nañu waa salaasatin ilaa raabi wala xaamisati kooku jël mu ko indi man bii rek moo ma ci intéressé. Bii nga xam ne ñett bañ tegee ak kaleen ñeenteel mooy numéro 1 ak 2 ak numéro 1 ak 2 ak 3 bañ dikkee rek ñoom ñëpp dañoo ëmb. Kon nag un moo daw ci ñoom mooy almasaayiru salaatu mutasaayiru moo tax huwa rek mooy mutasaayiru bi. Cooli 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 nit ñi xamul ki nga xam ne mooy mutasaayiru bi. Noonu suñu xamul mutasaayiru nag boobaa dañ baax Yàlla na kay mooy ëwalu Yàlla baax na fu Yàlla ba muy def ëwal fu mu ëwaloo ci ëwalu ko fu mu fan la. Xam nga nit ñi li may wax ne maarifa amul de, maarifa huwa Yàlla mooy njëkk Yàlla déedéet huwa la la wax. Kon mooy huwa nag foo huwa huwayee ak ndaxte Yàlla mooy moom te mu ne may sëmat ñaar yi nan la nekkee. Kon na huwa moom diw ku fi nekkul ki mooy huwa te ki nga xam ne mooy président kenn ko ant lañ ko waxee. Kon nag lu tax ñu ne ko huwa fu mu huwa huwa xéexée ak mu huwa huwa xéexée loolu la moo ma tax xam waay. Kon nag jar naa lijjanti de. Kon nag rabim inna Allaha naka laaha alimun ku xam la bi saati sudóor yi jëmm yi ca dënn ya dënn ba dënn ya di saa sawaati sudóor yi. Xam nga sudóor yi sëdri, xam nga sëdri mooy benn, sudóor yi mooy ay dënn, saatu nag benn la ko.